Café gi de laay xaar mu ñëw, ma buux ci wax ci ñaari laaya. Dëkk bee neex, Sénégal dafa neex. Xanaa xamoo ku ne Sénégal neexul rek amoo connexion. Ku ne Sénégal neexul, barki Seydina Muhammad Rasulullah, dangaa amul connexion. La fere maa ngi leen di nuyu, waa Kim Maam Ndiaye Savon, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen sant. Taalibe Serigne Babacar Seye Bakkaleeg dara maar aram loo kumba caam bugguma penda paate penda xaar yàlla bopp coow. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Damaa bëgg a ubbee Sëñ Fallou rek, daa di tojtal yow sama kii bi anam sama rajo bi. Damaa bëgg a ubbee Sëñ Fallou bi rek, daa di tojtal live bi. Bu ko defee ñu mën a communiquer, ñu mën a waxtaan waxtaanu àdduna. Du ñàkk nag ñu cabaxaale, ndax ñun waxañu jikk, dañuy wax rek. Ñun waxañu jikk, dañuy wax rek. Tubaarkàlla, ñun bu ñu bëggee wax, du kenn moo ñuy teree wax, parce que ñun lu ñuy am du ñun ñoo koy may suñu bopp, du nit a ñu koy may. Ba pare da ngay gis ñoo xam ne tekkiwuñ dara ne dañ lay conseil. Yéen a neex, ñu neex ngeen rek. Barke Seydina Muhammad Rasulullah. Partagé leen live bi, ngeen tàppate ko. Aji Maas de, xëy naa dama sangu ba pare dugg TikTok, gis Aji Maas dagg-daggee mi, ma woo ko téléphone. Aji Maas dafa neex, Aji Maas ku neex la rek, Aji Maas ku neex la rek. Ma ne ko yow di nga dégg loo déggatul woon ci réew mi. Ma ne ko tegal lépp ci suuf, looy xëy di dem police ak lan lay def police? Aji Maas Gay, Aji Maas, looy def police? Jaru ko. Woo naa ko, nee naa ko demal nga retiré ci sa plainte yi, ma nga retiré sa plainte. Loo dégg loo déggul woon ci réew mi. Aji Maas Gay nga dem retiré plainte mi. Aji Maas lan lay plainte? Yow sa nawle jarul ko. Nit bu la defee lu la naqari, del jël lu baax li ngeen mës a séq nga teg ko ci lu bon li. Te yow amoo kenn koy rendre compte. Yow nit ku baax nga, Aji Maas. Li ma la waxoon léegi moom laa lay waxaat ci direct bi. Bul def yooyu sax, loolu bu ko def. Léegi dañuy développé. Ah, damay sant Yàlla, ma julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, di gërëm population Sénégal laay gërëm man bala dara xew. Parce que donc bu ñu gisee ma taal sama live bi, nit ñi dañuy ne Mame Ndiaye Savon taal na live fam bi, dafa war a wax ay bal. Chéri, man maa mag loolu. Man su ma taxawee ci live bi di waxate ay bal, dañ maa war a dóor ba ma tëdd. Man lan laay wax? Man lan laay wax? Mais donc dinaa génn communiquer comme nit ñi naan Mame Ndiaye Savon na bàyyi di génn di wax. Yéen da ngeen a neex. Man su ma amee lu ma war a wax, dama koy wax vite fait. Man nit du ma teree génn ci réew mii, nit amul ku may teree génn ci réew mi. Donc li may wax mooy damay sant Yàlla, mu julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di sant Fallou aw busu jëx réew ma ci amiñal Mariama Kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim, di ñaanal ki nga xam ne mooy aji ki dem, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjanay firdawsi, yàlla na àjjana nekk këram, di ko jaale seen waa kër, di ko jaale àdduna, di ko jaale Afrique. Ndaxte donc ñun ñoo ñàkk, ñun ñoo ñàkk. Ñun mën nañu rayante, mën nañu dóorante ay jaasi, mën nañu defante, waaye kenn yéenantewul dee, kenn du ko yéene doomu aadama. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, fi mu jóge fi mu jëm gënal ko ko fuuf fuuf fuuf. Yàlla na Seydina Muhammad Rasulullah leeral yoonam. Sëriñ Babacar mi mu yaakaaroon àdduna ak àllaaxira, yàlla na ko teeru ci àjjanay firdawsi. Du ma rus di ko wax, du ma rus di ko ñaanal Yàlla sunu borom, du ma rus di ko gën a ñaanal Yàlla sunu borom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaree ko àjjanay firdawsi. Xam nga tax du ma rus lool? Parce que man jullit laa, man jullit laa. Su may julli dama naa ashadu laa ilaaha illallah, ashadu Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon man jullit laa. Sama mbokku jullit bu wàññeekoo, dama koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla leeral yoonam. Ma koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla leeral yoonam, jéggal ñu sunuy bàkkaar.
Bluetooth mode.
Faatu, kaay wàcce rajo bi.
Wàcc ko ci suuf ba mu saa. Waa, xam naa wàcc ko dafa tàng, moo tax ventilo bi la muur. Waaw, mais wàcc ko ci suuf. Yaa ngi dégg? Di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla na suuf oyof ci kawam, di ko jaale yaayam, di ko jaale jëkkëram, di ko jaale seen famille yépp nag. Di leen wax ne leen ñoom ni ñu amee lu leen metti, man mii toog ci internet bii noonu laa amee lu ma metti. Di ko jaale famille am, di ko jaale ñépp. Li nit ñi di wax nag, loolu concerné wu ma. Ay dëmm rey la ba pare jaale la. Dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi. Li ma waxoon rek laay waxaat: Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mbindeef, tuumaaloon nañ ko. Kon donc ñun bu ñu tuumaalee, gënuñu yonent bi, gënuñu yonent bi. Kon dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Boo gisee nag li tax ma di ko ñaanal tey, bu ma toppoon waxu sénégalais du ma ko ñaanal. Su ma toppoon waxu sénégalais du ma wax ci ki nga xam ne mooy aji ki dem. Mais man Yàlla laa yaakaar ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke ak Fàllu aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma man ñooñu laa yaakaar. Man tey jii ñoom seen waa kër bis bu ñu génnoon wax ma wax ji ci la may metti, mais comme waxu internet la du ma metti, ndax ñoom seen waa kër tey boo leen yeewoon tey ne leen pëq pëq ne leen Mame Ndiaye Savon, dinañ ne la loolu amul, diw dafa feebaroon. Te ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Bu fekkee ni man dama am xolub kiñaan wala tey kii fii mu tëdd dama koo yéene, Yàlla bu ma ko rawee dara ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Daw ma dëj ba parce que mënuma dem, tuuma dafa metti, tuuma dafa metti, mënuma dem seen kër parce que tey bu fekkee seen waa kër xam nañ kii si conscience yi la gaañoo, mais comme donc ñu ngi wax wax yu ñaaw yi. Tey ku nekk xol nga yor, ku nekk xol nga yor, ku nekk sidit nga yor, ku nekk xol nga yor, ku nekk sidit nga yor, te mbokk dafa sax ci xol. Ndax tey ku ne da koy xool ci sa mag, tey ku ne da koy xool ci sa mag. Tey sa mag bu génnoon àddina, ñu toog ne diw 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 moo ko génne àddina, diw moo def nii, même boo ko gëmul di nga am loo jàpp ci sa xol, di nga am loo jàpp sa xol. Mënuma dem jaale ji parce que wax ji dafa ñaaw, wax ji dafa ñaaw. Comme man ak moom musuñu gisante, musuma ko gis, musuma ko teg bët, xaw ma palaasam, xaw ma këram, waaye maa ngi masawu seen waa famille, di leen waatal ci Yàlla ak yonent bi, amul dara lu ma leen jàppal. Te aji kiy dem amul dara lu ma koy jàppal, baal naa leen ci xol bu sedd guy, ndax ñoom waxuñu ma dara ba ma war a acharné wu ci ñoom. Man waxuñu ma dara ba ma war a toog di wax n'importe quoi. Tey bu seen waa kër génnoon wax nag, bu boobaa man dinaa jël samay responsabilité. Mais comme seen waa kër waxuñu, ci waxu internet bi la, damay jàpp ba set, ma julli, ma ñaan Yàlla sunu borom, te duma tee ñaanal aji ki dem tey ak suwu bis lu mu metti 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 metti, ñun ñëpp xaj nañ ci, ndax mi ngi daan jaay côté muy neex, may jaay sama côté. Te barki Seydina Muhammad Rasulullah, gàmmu daaw laa gëj a wax ci moom, te leer na yéen ñi may seetaan. Te gàmmu taaw laa doon ko ambiance di ko tooñ, mu génn wax ci laa génnee baalu ko àq, ne ko ah comme donc damay sëw bis ñuy kaf di foo di reetaan te neexu la, dootuma ko waxati. Te ku waxal Yàlla te Yàlla rek tax ngay wax, ci laa gëj a waxee. Kon du ma ambiance ak moom, du ma ko tooñ, du ma ko wax naka sudul noonu. Mais Yàlla nag li muy programme ak li muy def du nit koy xam. Li muy programme Yàlla, li muy war a def suba ak li mu war a def ginnaaw suba du nit a koy xam. Ndax tey jii am na ñu bari ñu génn ni jaaykatu diw bu mag dina accidenté, dem naa Touba aller ak retour, ñëw ci jàmm fa xastaluwuma. Kon Yàlla li mu war a def ëllëg du jaamam la koy wax, moom mooy toog ba mu neex ko mu def li ko neex. Kon dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Mais nag duñu tax a jàng. Man su ma toogee am ñu naan Mame Ndiaye Savon mënul communiquer, Mame Ndiaye Savon xamul àddina, Mame Ndiaye Savon amul entourage. Man ay ree da ngeen ma koy def. Xam nga lu tax man awma entourage? Man su ma amul woon entourage, li ma réaliser ci dëkk bi dinaa ko réaliser. Man su ma amul woon entourage, li ma def ci réew mii dinaa ko fi def. Tabax ay kër di louer, ubbi say place, di jox sa yaay dépense, di jox sa papa dépense, di jox say famille ñëpp dépense, ñëpp yaakaar la. Loolu ku amul entourage doo ko def. Mais dafa am ñoo xam ne bu dara amee ñoom dañuy buruxloo, ñuy wax, ñi la bëgg di wax, ñi la ñàkk bëgg di wax, ñi say noon di wax, ñi dul say noon di wax. Waaye man nit ëpp ma entourage. Mame Ndiaye Savon amul conseil. Yéen ñiy wax Mame Ndiaye amul conseil, yéen yéen a amul conseil. Ndax yéen ñiy wax Mame Ndiaye amul conseil, yéen ñooñu tey lan ngeen réaliser ci réew mi? Lan Lan ngeen réaliser ci réew mi loo xam ne Mame Ndiaye réaliser ko ba nga xam ne moom la ñuy taxaw tey naan Mame Ndiaye amul conseiller wala Mame Ndiaye dugg na fi? 150 Mame Ndiaye Savon moo leen gën. Man amul ku may bokkal TikTok bii nga gën ma, wala nga ëpp ma personnalité, wala nga ëpp tonalité, wala nga gën maa xam àddina. Man nit gënu maa xam àddina. Xam nga lu tax? Man damaa yaru ci kër gu mag, xam bu baax àddina. Man sama maam moo ma yar, te da daan wax ci man baat yoo xam ne amul kenn koo xam ne rek sa maam daan na toog di la ko wax, te bu la ko waxee di nga muus. Gis nga bi wax ji amee, ci laa xam ne sama maam sori na ma, ndax da daan ma wax benn kàddu, da daan ma muñal. Daf ma daan wax muñal, di ma wax kàddu yoo xam ne ndekete kàddu yooyu sama maam daan ma wax tey la waroon a feeñu tey. Man bu ma yoroon bakkan di reye, sama maam du génn àddina, ndax kenn gënumaa bëgg sama maam, ndax bu dee benn fan lu baax ji na ma ko. Man su ma doon raye sama nijaay bi ma demoon Baqiya du génn àdduna, kon sama famille kenn du génn àddina. Man bu ma yoroon bakkan, sunu famille kenn du génn àddina. Sama famille ñëpp, xaaj bi ñëpp a génn àddina. Sama xaaju famille ñëpp a génn àddina. Samay nijaay yoo xam ne xamuma leen, samay ñi ñoo xam ne xamuma leen, ñoom ñëpp ñu génn àddina. Kon tey bu ma yoroon bakkan di rey, kon sama famille du ñu génn àddina. Waaye damay sant Yàlla di julli ci yonent bi ma mam bi ma Yàlla mayee baay ju baax. Sama papa dama koy sant di ko gërëm bi ma Yàlla mayee waajur bu baax a baax a baax. Man sama papa du li coon sekk ni woon, du ma ne maa fi gën yaay, waaye mbindeef gënuma yaay, waaye man du ma ne maa gën baay ci àddina, waaye mbindeef gënuma baay. Ndeysaan, man ak sama xol bu rafet, man ak sama xol bu rafet, si rox su laa yëgee dëj bi. Gis nga bi ma yuuxoo, sama papa dafa génn, mu ne lan la? Ma ne diw moo gaañ. Sama papa ne kan la? Ñoom xamuñu ko. Ma jooy ba pare, sama papa ne ma toogal, ma toog. Mu ne ma Yàlla moo indi woon kooku te moom moo ko jël. Boobu waxaguñ sax wax yu ñaaw yi, te li ko yóbbu du la fi bàyyi. Nit bu deewatee bul ko yuuxu, dee ko ñaanal. Ma ne ko papa, xamoo lan moo laxasu ci biir. Sama papa ne ma ak lu mënti laxasu ci biir, nit bu deewee lii nga def bu ko defati, del yu bul yuuxooti. Boo bu la fekkee nga toog, gën a la toog, nga julli ba set, nga jàpp, nga ñaanal aji ki dem. Ñu toog toute une journée rek, wax yi commencé, wax yu ñaaw yi rek, may jooy. Sama papa ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah. Mu ne ma barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bu dee man maa la jur ci farataag Yàlla ak sunna Muhammad, ñu tuumaal la wax ju ñaaw ji, man sa baay ji, man maa la wax nga muñ. Mu ne ma def naa ci yow loo xam ne àdduna bu doxee ba nga def nit lu bon, dina la topp ba say sët sëtaat. Waaye képp ku la def lu bon, bu dee du këpp ci kawam, ma weddi ci tarixa seex, ma weddi ci tarixa seex. Waaye bis boo defee doomu aadama lu bon, yow doo ko fekke, moom du ko fekke. Wax ji di dem, sama papa dafa yor TikTok, wax ji di dem, wax ji di dem, wax ji di dem, wax ji di dem. Sama papa jour boobu noonu dafa tëju toute une journée di julli, di jàpp, di wérdi, di julli, di jàpp, di wérdi. Sama papa di julli, di jàpp, di wérdi. Sama papa dafa set wecc. Bu ngeen gisee photo bi ma dugal ci internet bi, sama papa xamul sax lan mooy showbiz, taalibe seex la, daray caaxaan nekku ci, daraay lenn loo xam ne tey dañu yàq doomu aadama wala doomam di ko def nekku ci. Yéen xam ngeen ni man sama papa àndut ak man ci dara. Man sama papa lu tar la may tegal. Man sama papa mayuma dara. Man damay dem ba léeg-léeg su du woon sama papa, li may fàttaliku ci moom ak bëgg gi ma bëgg, damay taxaw ni carrément sama papa juruma, daf maa bañ, ndax lu metti li may tegal. Su ma amee kër, mu ne ma sa kër gi baaxul. Su ma amee kër, mu ne ma tabax bi baaxul. Su ma amee kër, mu ne lu tax nga def premier étage, yow doo naandaan, di ma xas. Damay jékki-jékki saa rek ma siisu, ma wax sam papa, ma ne ko waa yow man lii laa am. Ndakate boobu moom waxuma pour dara, dafa bëgg ma am jom. Jour bi ngeen ma tuumaalee, jour bi ngeen ma waxee wax yu ñaaw yi, ku ne lal sa live wax, sam papa ci TikTok bi di seetaan. Sam papa dafa jàpp ba set, tëju toute une journée di julli, lekkul naanu, di julli, di woor, di julli, di jàpp. Mu ne bu fekkee man maa la jur, xoolal bi ma man maa fëgg sam papa pour ma ubbi ngoon gi, parce que yërëm naa sam papa, lekkul naanu, ma ñëw fëgg ko mu ubbi.
Mu fay làmp yi, def lépp, dugg ci biir, yor kurusam di wéerdi. Ma ñëw fekk sam papa fëgg ko, ubbilu ma, ma fëgg ko, ubbil ma ko, ma insisté di fëgg, sam papa ubbil ma. Ma fekk ko mu yor kurusam, may jooy sukk ci ay tànkam. Sama papa dama: "Maam Njaay." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Bu la dara jaral ci àdduna nga def nit lu bon, waaye def naa ci yow lu waay def ci yow, bu fekkee du këpp ci ak ci kawam, lu taalibe seex raxasoo ma naan ko. Tuumaal bii ñu la tuumaal, muñ ko te Yàlla rekk tax. Bis boo ko muñee, xam naa la dangay génn nga wax wala nga wax lu ëpp, ñu jël lépp këpp ko ci sa kaw. Bis boo noppee, nga jàpp ba set, nga dem julli ji, nga ñaan Yàlla sunu borom ne bàyyi naa lépp ci loxo Yàlla, Yàlla dina la setal ba nga set." Sama papa moo ma wax lii. Sama papa mag la léegi. Man sama papa daf maa yàgg a aar ba ma nekkee xale. Man depuis ma nekk ba ma am 10 ans la ma sama papa commencé sang saafara ba nii ma toll. Loolu tey moo répété wu ci sama yaram. Du ma ne nit du ma gaaw a jàpp ci gàllaaj, ndax Seydina Muhammad sax dañ ko doon jàpp ci gàllaaj, dañ ko daan jabar di ko jàpp. Waaye pour nga jàpp ma du yomb. Te man dama am ay àndandoo, te sama waajur xam na man li ma dugg. Man bi ma nekkee xale ba tey maa ngi ak moom. Man su ma toogee rek bay wax, di nga xam ni kii du nitu kase. Sama waajur bu góor wax ma ay wax ne ma demal, teguñu ci 2 fan, 24 heures, lépp commencé leer. Man sëñ Fallou rek laa am. Man bis bu sëñ Fallou génnee ci sama àddina, bis bu ma toogee ba waxatuma waxu sëñ Fallou, Yàlla na ma Yàlla rey. Man bàyyi sëriñ Abdou Karim rek laa am, aller ak retour. Man Fallou aw bu sa jëx réew ma rek laa am. Ma jàpp ba set, jënd sama kaamir, jënd sama xasida, jënd sama kurus, jënd sama sijaada, dem ba barabu sëñ Fallou. Gis nga bi ma laalee barabu sëñ Fallou, damaa jooy ba set. Ma ne ko: "Fallou aw bu sama, yow rek laa yaakaar. Bi mu mettee, yow rek laa gis." Ndax damaa tolloon moment yu difficile, moment yu méttee méttee métti sama àdduna. Ma jàpp ba set, paas jóge Sénégal, jóge Dakar, dem Touba, fekk ci Serigne Fallou. Booba kenn amul intermédiaire sama diggante ak Serigne Fallou Mbacke. Ma tëdd ci barabam di nelaw, di nelaw. Sama doom ji sëñ Fallou fa la njëkk a yëngoo. May jooy di ko expliquer sama problème, di jooy di ko expliquer sama problème ba nelaw. Ma ne ko: "Bu dee damaa amoon ay problème, ñëw ci sa barab bi di ko jooy ba lépp dëdduma, tuumaal gi ñu may tuumaal, ak ku mu mënti doon ak fu mu mënti jóge, Yàlla nga ma àtte ak moom, sëñ Fallou. Waaye sonn naa." Jooy ni ko: "Fallou aw bu sa jëx réew ma càmmiñal ma rem, sonn naa." Parce que nit mun nañ ko jiiñ lépp ci àdduna. Mun nañ la wax caga, nga muñ ko. Mun nañ la wax lesbienne, nga muñ ko. Mun nañ la wax nit ku bon, nga muñ ko. Mun nañ la tuumaal lu bon, nga muñ ko. Waaye bakkan dafa foor. Ngeen jël bakkan ak ni mu fooree. Yàlla fi muy defaree bakkan, kenn fekkewu fa ba di fa dem. Ngeen ne Mame Ndiaye Savon moo rey diw. Ma ne ko: "Sëñ Fall, bu dee takke naa ci lu toll ni tarafatal ay ni, Yàlla bu ma raw, te Yàlla bu ma amati dara ci sama àddina. Bu dee sama xol bi dafa set wecc wecc wecc, Yàlla nga ma àtteeg jaamu Yàlla yi." Ñëw toog, mu metti nag, moment difficile yu metti yi, képp ku la ci woo mooy sa mbokk, képp ku la naan bàyyil mooy sa mbokk, képp ku la naan defal nii mooy sa mbokk, képp ku la woo téléphone mooy sa mbokk, képp ku la vocal mooy sa mbokk. Défendre naa ku ne ci réew mi, wax naa ku ne ci réew mi. Tey bi sama bi tey biñ ma jiiñee tuuma bi, am na ñoo xam ne ñoo ma gën a jege, dañoo toog croiser balaa di seetaan, te jiwuma leen lool. Nit ak loo mënti joteeg moom, lu mu rëy rëy rëy, waslul àq ni kii de xam naa ko, bu dee benn fan sax ànd nañ ko. Waaye lii ngeen koy tuumaal nekkul ci moom. Yow waxaloo Maam Ndiaye, dangaa waxal Yàlla rek te Yàlla rek tax. Mais da ngay gis ñoo xam ne dañuy zibile, gis ñoo xam ne dañuy gën a puus wax ji mu jëm kanam, gis ñoo xam ne dañuy gën a kontaan ndax ji nañu Maam Ndiaye lu bon, parce que Maam Ndiaye moo leen di déranger. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, ndax àdduna boo ci nekkee, chaque jour bu Yàlla sàkk dalay jàngat. Àdduna boo ci nekkee, chaque jour bu Yàlla sàkk da ngay gën a xam àddina. Dama dem ba homme de loi yi di ma woo téléphone naan ma bul wax lii, bul def lii, Su dee am nga lu la naqari, ñëwal nga def lii wala nga def lii, parce que defuñu ko, seen liggéey méngoowul ak loolu. Waaye dañoo xam tuuma biñ ma teg ak ni mu mettee. Man lu ma bañ nit ki bañ nit ki, wala ma rey ma xulloog nit ki xulloog nit, sëf dee dee doomu aadama te ngay jullit di nodd ci baatu laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, waroo ko yéene sa moroomu jullit. Tuuma bi dafa rëy te jeexagul de, dina desaat yeneen yoo xam ne dafa war a génn, dina desaat leneen loo xam ne dañ leen a war a weer. Damaa jàpp ba set, ànd ak Yàlla ak yonent bi ak Allah ci Fàllu Mbàkke, ñaan leen Yàlla, te ñaan Yàlla bii ma leen ñaan Yàlla, nit du ko dindi ci àdduna. Moment difficile boo ci nekkee, ku la woo mooy sa mbokk. Bijou Ngoné woo ma, Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma bul génn, àndal ak Yàlla ak yonent bi. Maam Ndiaye Savon, ma ne ko ah, mu ne ma man Bijou Ngoné maa lay wax lii, àndal ak Yàlla ak yonent bi. Tuuma dafa metti waaye muñal. Man dafa am moment yoo xam ne bu ma ci tolloo, ku ma woo duma la jël, ku ma jël rek respecté naa la. Te boo gisee ñi ma woo ñëpp jëluma kenn, dangay bàyyi message, su ma xoolee ma tontu la, wala nga woo ma après ma envoyé la message. Mais du ma moment difficile yooyu, parce que moment difficile yooyu boo ci tollee, am na ñoo xam ne dañ lay woo ne la bu doon man nii laay def, bu doon man nii laay def, te ñoom bu doon ñoom du ñu def dara. Léegi donc ñoom dañuy ëlbati sa xel pour yow nga wax loo xam ne sénégalais yi dañ lay xeeb. Ndax man ñi may déranger dafa bari, man population laay déranger, man population laay déranger, man dofuma. J'ai baissé mes mots. Ku yaakaar ni Mame Ndiaye Savon dafa dof, yow yaa dof. Dof du réaliser, dof du tabax Touba lu mel noonu, dof du tabax Dakar lu mel nii. Te donc loo leen xamul, sama kër dafa pare nii, damay dem vidéo ko dugalaat ko ci internet pour ngeen xam ne man dara safuma. Kër gi sama bàjjan war a tuxu, damay dem nii léegi vidéo ko dugalaat ko ci internet bi pour ngeen xam ni dof bi ngeen yaakaar ni dafa dof, yéen a dof. Soo gisee su problème amee du ma jël kenn, parce que dafay am ñoo xam dañ lay woo di la influencer, am ñoo xam ne dañ lay woo pour ne la defal lii, defal nii, am ñoo xam ne seen arrangement dong moo tax mu leen ñu lay woo. Séeri bete bete yaay juma caam génn na wax ci man, pourtant daf maa woo, bàyyil ma ay message. Pourtant bu mettee du ma ko, su naqaree su comme bu neexee du ma ko dégg, su neexee man du ma ko dégg. Mais donc boo nekkee ci moment difficile, ñi lay woo ñooy say mbokk. Te man maa ngi moom gëj nañoo daba caam, man ak moom gëj nañoo déggante, mais tuuma biñ ma tegal ni mu mettee, looloo tax mu woo ma téléphone. Ñëpp a ma woo, amul koo xam ni rek sama nit nga wala mës naa séq ak yow teraanga, problème bi am te woowoo ma téléphone. Am na ñoo xam dañoo toog di sotti seen bañ di naan ñaw. Nit ak lu moment difficile difficile, nit waroo koo yéene lu bon. Bu dee benn fan lu baax ànd nga koog Mame Ndiaye Savon, bu dee raykatu nit xam nga, bu dee defkatu lu baax xam nga. Yow li gën a rafet sax, man ñaata nit laa défendre ci réew mi, mais day tax nga xam sa bopp. Beneen Mame Ndiaye Savon ngeen di gis, bu ngeen déggee beneen Mame Ndiaye Savon ngeen di gis. Mame Ndiaye bi toog, kenn du ko tere ambiance, kenn du ko tere kaf, kenn du ko tere sëw biis, mais kenn du ko xañ TikTok bi. Waaye nag day defaraat toogaayam. Toogaay bi may defar du yéen, man maa toog ba yedd sama bopp war a defaraat sama toogaay. Xam nga toogaay bi may defaraat mooy lan? Mooy man ni ma gentuwee bëgg nit ñi, man kenn bëgguma. Da ngay jël ay nit sax présenté leen te leen ñuy defante loo xam ni seen biir, yow da ngay toog nga ni ndax ñi yow say noonu lañ, te yow lu baax ngay séq ak ñoom. Sama problème bi li ma jàngal dafa bari, problème bi li ma jàngalaat ci àdduna dafa bari. Pourtant damay toog di waxal nit lu baax ci TikTok bi, te li may wax ci lu nit ki lu baax damay bëgg lu ko neex, mais defuma, defaluma dara. Barki Seydina Muhammad, mais man maay seet geste bu jekk, geste bu nice, ma bëgg ko def ak sama nit. Mais day tax nga xam àddina. Problème bi daf maa yee ci àddina. Damaa xam ñi ma bëgg, xam ñi ma bañ, xam ñi ma toppee alal, xam ñi ma toppeewul lu dul alal, xam ñi nga xam ne dañoo tafu ci man te Yàlla rek tax, xam ñoo xam ne tey tafuwuñ ci man te Yàlla rek tax. Am na ñoo xam ne tey man maay seen rival. Bi màggal gi jotee laa xam ne ñii maay seen rival. Man taalibe laa, man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul laa yaakaar àdduna ak àllaaxira. Lu ma def Touba ren, bu déwénee ñu tere ko, duma ko defaat. Am na ñoo xam ne dañoo toog ni Mame Ndiaye Savon dañ ko tere biir Touba te dara amu ci. Jour bi affaire bi amee Ci waaju ci xalifa Serigne Fallou Mbacke laa dem. Jabaram boole ma ak moom, ma dem ba ci xalifa ba, mu dugal ma ci saalam, ma dis ko sama soxla, mu ñaanal ma. Man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul rek laa gëm. Man Serigne Fallou laay gëm ba koroog yombal xiyaam. Bu koroog yombal xiyaamee, bu ma deewee, bu ma dekkee, su dee du ma gisaat Serigne Fallou Mbacke, Yàlla naa deewaat ci jour boobu. Man taalibe laa, man awma lu gën Touba, te chaque weekend maa ngi Touba. Man bis bu ma demee tey ba waa Touba, bis bu ma demee tey ba waa amee, tëjal ma bunt ba ma pare, tëjal ma bunt bi. Non, non, tëjal ma bunt. Waaw, tëjal ma bunt bi ba ma pare, damay direct. Yaa ngi dégg? Tëjal ma bunt bi. Yaa ngi dégg? Bis boo xamee ni man tey jii toog naa, man Mame Ndiaye Savon, man toog naa, man Mame Ndiaye Savon, ba ñu tere ma biir Touba, du ma tee ànd ak Serigne Fallou Mbacke, ndax Serigne Fallou laa bëgg. Bis bu ma toogee man bañ ne Mame Ndiaye Savon dootul dugg biir Touba, ma ànd ak Serigne Fallou Mbacke, te xam ne Serigne Fallou Mbacke fu ma nekk rek dina ma fa fekk, ndax lu ma mel moom moo ma ko def. Man taalibe laa. Bu déwénee lépp loo xam ne dama koo defoon Touba, ñu ne ma bu ko def Touba, barki Seydina Muhammad Rasulullah, pare naa pour taxaw pour bàyyi ko biir Touba. Mais Touba nit duma fa tere, ndax xam nga lu tax? Li ma gën a bëgg sama àdduna Touba la nekk, muy Serigne Fallou Mbacke. Sama kër luyewuma ko, abalewuma ko, parce que chaque weekend damay dem Touba jege sama sëriñ. Man duma kuy yàq Touba, man kuy defar Touba laa. Touba wàcce naa fa kaamil ñetti yoon, jàng nañ fa xasida ñetti yoon, baas naa fa, tànt naa fa, gisuñu loolu lépp. Bëgg maa dóor ci kaw taalibe yi ne solo simi la fi nekk. Dama solu parce que dama simmeeku, parce que jour boobu bisu mbégte la. Jour boobu la Seexul Xadim liggéeyal Yàlla sunu borom ba ñu jox ko victoire. Jour boobu bisu mbégte la. Te moonte wàcce naa fa ñetti yoon kaamir, gisuñu ñetti yoon kaamir yi ma fa wàcce de. Wàcce naa fa ñetti yoon, nuñ koy wax, xasida, gisuñu xasida yi ma fa wàcce. Bernel naa gani bi Touba desee 4 jours laa commencé dressé. Touba bi mu desee 4 jours laa commencé dressé, di jox nit ñi ñu lekk, di jox nit ñi ñu naan, jël samay nag, jël samay xar, lépp ma rey teg. Pourtant gisuñu loolu. Dañ maa bëgg a dóor ci kaw Mbàkke Mbàkke yi. Man topp ma kenn. Man Mame Ndiaye Savon topp ma kenn. Man Cheikhul Khadim rek laay topp ak Serigne Fallou Mbàkke. Bu dee loolu mooy dagg xol yi, na xol yépp daggatoo. Man kii rek laay topp ak njabootam. Man njabootu Serigne Fall duñ ma wax lu ma naqari, parce que xam nañ ni cofeel gi ma am ci seen waajur bu góor. Man Serigne Fallou Mbacke, bis bu ma toogee man ba bañ a tuddati Serigne Fallou, Yàlla na Yàlla jël sama bakkan. Man dama bëgg Serigne Fallou. Kon tey li ngeen ma def biir Touba, di ma waxal wax yu ñaaw, dafa maa metti. Maa mujjee ñëw Touba. Touba dama faa dolli waaye duma fa yàq. Touba dama faa dolli waaye duma fa yàq. Soxna maam Marème mu Serigne Fallou Mbacke daa mel ni dafa xamoon li. Damaa dem këram bi ñu nee màggal gi 2 jours moo ci des, mu yëkkati yére jox ma, yëkkati waat beneen yére ne ma booy tëdd dee ko fanaanoo. Mu ne ma man Maam Ndiaye Savon, yow bëgguma la, man xol bi nga bëggee Serigne Fallou Mbacke moom laa bëgg ci yow, ndax sama baay ji ku ko bëgg dama lay bëgg. Man Serigne Fallou laa bëgg ba koroog yombal xiyaam. Te man lu may roy damay roy ci lu baax. Man Cheikh Béthio Thioune mooy sama idole, ndax Cheikh Béthio Thioune moo daan dàq giléem yi, Cheikh Béthio Thioune moo daan dàq nag yi, Cheikh Béthio Thioune moo daan dàq li nga xam ne mooy jur yu baax yi, dem dugal ko biir Touba pour sant Serigne Saliou Mbacke. Man taalibe laa. Yéen xam ngeen ni bu ngeen ma dóoree ci kaw murid yi, bu ma génnee réew mi day daanu. Yéen du ngeen ma dóor ci kaw murid yi. Barki Seydina Muhammad, ñi koy wax ñépp di ma dóor ci kaw murid yi, barki Seydina Muhammad Rasulullah, du ñu ay nit ñu baax. Te amul benn Mbàkke Mbàkke rek bu taxaw bëgg maa dóor ci kaw sëriñ si wala dara, parce que Mbàkke Mbàkke yi nekk Touba ñëpp a kontaan ci man, ñëpp a kontaan ci man. Te bu fekkee damaa def Touba loo xam ne waruma ko faa def, damay jéggalu, day sukk tey ram, te xam ne taalibe laa, te xale laa, te xamuma dara, te damay doog a door. Nañ ma jubbanti, bëgg naa. Pourtant am na wax yoo xam ne jël naa ko, koppi ko, am yu ma tee, am yu ma teewul. Bu déwénee du ma solo, bu déwénee du ma solo. Damay dem ànd ak yéen ci li ngeen bëgg, parce que xam nga lu tax? Man maa bëgg ñaan, man maa bëgg doon taalibe, ndax ma mel sëñ Falloo ma ko def, du kenn. Ndax sama waa ji ba mu mettee 5 heures du matin laa yeew, ba mu mettee 5 heures du matin laa yeewu, 5 heures du matin, dugg biis ëmb ba diis, dem ci xabroom, mu sotti ma lu sedd guy, ma tëdd di nelaw. Te ba ma fa jógee laa gëj a am naqaru àdduna ba sunu jonnu Yàlla tey ji, si la ma Yàlla teralee ba sunu jonnu Yàlla tey ji. Kon tey su ma toogee man ba war a yàq Touba wala ma def naka sudu noonu, Touba maa fa mujjee takk or. Touba feccu ma fa, tàntu ma woote ay sabar, tàntu ma woote dara ba ñaa ko ba am kilifa. Moo tax bi ma nee cëpp, damaa dem ba ci kër chef de quartier bi, sama yaay dem fa, sama papa dem fa. Jouru màggal gi bi Mouhamed Alla Diop waree ñëw di tëgg ay sabar, di tëgg ay xaw ma nu mu tudd, ay xiin, dama leen ne bu xiin yi ñëwagum. Mouhamed Alla Diop ne ma lu tax ñun chaque année dañuy tëgg, Mario Mbaye ñoo koy tëggal, diw ak diw ñoo koy tëggal, diw ak diw ñoo koy tëggal. Ma ne ko waaye man dama Mario Mbaye yàgg na Touba, man damay doog a samp si Touba. Balaa maa tëgg dara damay dem ci kilifa dëkk bi ba pare. Su nee ma tëgg, ma tëgg, su nee du ma tëgg, xamal ni du ma tëgg. Li ñuy tigle ci dëkk bi rek laay def. Njallu Njaay mi sama tànta, ma yabal ko mu dem ci kër chef de quartier bi, mu toog ak chef de quartier. Chef de quartier bi, xam nga lu mu ko wax? Xale bi de gis nañ li muy def, te boobu ba tey mi ngi rafet, gisuñu dara lu ñaaw lu mu def fii. Waaye loolu de mosu fee am fii ci Iliport, mosaguñ fee tëgg ci quartier bii ma nekk, kenn mosagu fee tëgg di sant. Mi ngi wàcc xasida di def lépp na eggali loolu. Bi Njallu ñëwee wax ma loolu, dama ne ko Njallu, mu ne ma ah, ma ne ko lu dëkk lu borom quartier bi sant, loolu la ñuy def. Wol leen ma Mouhamed Alla Diop, ngeen ne ko benn ndënd bu mu fi ñëw. Mouhamed Alla Diop indiwul benn ndënd. Ay micro lañ doon taggee Seydina Mouhamed Rasulullah, ay micro lañ doon taggee yonent bi, ay micro lañ doon taggee Seexul Xaddim, ay yoon, ay micro lañ doon taggee Serigne Fallou Mbacke. Ma jël samay visite ne leen ku muuruwul doo dugg. Man mii sax damaa muur, li may takk or takk or, damaa sell te muuru. Waaye gisoo leen loolu lépp. Touba lépp loo xam ne Mame Ndiaye def na ko fa, gisoo leen ko. Leen rek ngeen gis muy solo yi. Yéen solo yi doo nga leen déranger. Te sëñ Touba moo ne kaay leen ngeen santale ma sunu borom. Te comme solo yi rek ngeen am loo leen ngeen di baraame, bu déwénee du ma solo, bu déwénee ma ñawlu ay perkaal sol ko, ndax bugguma tey kenn ne Mame Ndiaye Savon taalibe Serigne Fallou Mbacke moo yàq biir Touba. Man duma kuy yàq Touba, man kuy defar Touba laa. Xalaatuma ci àdduna ba ñaa ko ba màggal gi di commencé ba nu muy jeexee, dama naan lu sëñ bi digle loolu laa bëgg, lu sëñ bi diglewul bëgguma ko. Waaye bu may koppi damaa gis nit ñu baax ñi nekk Touba, ku ci mel ne Ajaratu Ngoy Fall di sol ay or, di sol yére yu baax, di santale sëriñ bi. Ma koppi ci moom ci lu baax loolu, def comme li mu def. Waaye comme yéen nee ngeen carrément lii dafa ëpp, lii dafa ëpp. Man amul lu may rendre compte benn taalibe, simple taalibe amul lu ma koy rendre compte. Man xam nga laay rendre compte? Mbàkke Mbàkke yi, ndax ñoom rek ñoo ma ñor, ñoom dong ñoo ma ñor. L'essentiel, le problème qui se pose ñoruma, parce que sëñ Sidi, nu ñu koy waxatee sax, sëñ Muntaxa, yëfi jamono yi ngeen tal moom talu ko. Sëñ Muntaxa, yëfi jamono yi ngeen tal talu ko. Moom mi ngi seet lu baax lu mu mën a def Touba. Taluñu sax, mais ngeen bëgg Mbàkke Mbàkke yi génn, ngeen bëgg Mbàkke Mbàkke yi daanu ci sama kaw, ngeen bëgg nit ñi di wax ci man. Déedéet, man sama dal ba ku fa ñëw sol tubay ci biir kër gi, heure tëdd jot la nga sol tubay, dama naan la woddul, nga war maal màgg Touba gi ñu nekk. Ba ñaa ko ba ci samay ñooñ, ñeen ñëpp laa toog ñaan leen Yàlla ne leen képp koo xam ne dangaa ñëw pour santale ma sëriñ bi, toppal ci samay tànk. Bu guddi jotee ñi sol pyjama, dama leen naan war maal leen dëkk bi, ngeen sol li nga xam ni tey moom la dëkk bi méngool. Man Touba dugg naa fa ba génn, xaw ma tubay lu muy saf. Touba dugg naa fa ba génn, xaw ma lu bon lu muy saf. Man defuma lu naqal ba ñaa ko ba bi ñu jàngee ba pare, ba ñu war a ñibbisi, damaa gas ay kàmb, ratoot mbalit meeg lépp dugal, ndax bugguma ku ma limaale ci dara, bugguma ku ma limaale ci dara. Di def lu baax, di wax lu baax, waaye gisoo leen loolu. Pourtant génn naa communiqué, ñu ne communication bi baaxul. Tey bu dëj bi amul woon, Touba lañ may jaxase. Waaw, parce que xam nga lu tax ma wax loolu? Yàlla lu mu def rek ci àdduna dafa gën. Tey da ngeen a dem ba taloo leen màggal gi, da ngeen a dem ba taloo leen màggal gi, ndax li fi Yàlla wàcce. Mais bu dul woon tey jii Yàlla def fi dara, tey Yàlla dama doon ñaan Yàlla, Yàlla bu mu fi def dara. Tey ci loolu ngeen di sukkandiku. Maam Ndiaye dafa yàq Touba. Man maa mujjee ñëw Touba? Non, Man maa mujjee takk or Touba, man maa mujjee defaru Touba, man maa mujjee solu Touba. Te ma wax leen loo leen xamul, gis ngeen kër googu noonu ma am Touba, bu déwénee dama koy yokk étage bi jol joli ci kaw, ma santaat Serigne Touba. Te man yaakaar naa man sama maam mi ngi dëkk Fuuta, sama maam mi ngi dëkk Bukki Jawe, sama maam mi ngi dëkk Leeraabe, sama maam mi ngi dëkk ci dëkk yu baax yi, doon ilimaani ilimaan. Dewuma ci sama dëkku maam man tabax fa kër di ko màggal, ma dem ci dëkk Serigne Touba Mbàkke tabax fa kër di ko màggal, ndax Serigne Touba laa bëgg ak ay ñooñam. Dañ maa yar ci taalibe. Man ki ma yar moo nekkoon taalibe, taalibe Cheikh Modou Kara, dekkoon jëwriñu waañ. Ma juddu ci taalibe, yaroo ci taalibe, dem ba xam lii taalibe, di tarbiyu taalibe. Kon man du ma yàq yoonu taalibe. Seen wax yi dafa ñaaw. Du li ma def Touba de, man maay déranger. Man mii, man Mame Ndiaye Savon, man maay déranger. Waaye yéen bu ngeen xoolee samay mbir, war ngeen a tiit ci samay mbir. Su ngeen xoolee samay mbir, war ngeen a doy waar ci samay mbir. Heure boo leen taxawee pour jox ko mbaajoog man rek, Serigne Fallou taxaw sama kanam pour jàkkaarloo ak yéen. Ba ci démb ci guddi damaa woo léegi Adji Mass, ne ko Adji Mass, mu naa ma ne ko damaa gént sëñ Fallou, damaa gént sëñ Fallou démb. Demaatal nga retirer sa plainte. Demaatal Adji Mass, mu ne ma ne ko nga retirer sa plainte. Mu ne ma Mame Ndiaye du ma ko retirer. Ma ne ko aji, mu ne ma ah, ma ne ko yow da ngay ànd ak man ci xol bu rafet. Ñett yi laa la jàppee mooy doo wax lu ñaaw, bëgg nga ma, lu ma am yéene nga ma ko, lii laa la jàppee. Te nit ku baax nga, nit ku bari valeur nga. Te man bu ma la ñaanee, yow war ngaa bàyyi, demal nga retirer sa plainte, nga téye ko, te xam ne lu dul dëgg ci àdduna du yàgg. Daray àddina bu mu la jaral dem di plainte, ndax bu dee benn fan lu baax sax sekkoon nga ko nit ki, te nit ki chaque jour bu la defee lu la naqari, jëlal lu baax la nga taf ci lu bon. Man Mame Ndiaye Savon duma vocal ku Yàlla di bind ci àddina. Man duma vocal ku Yàlla di bind. Te bu àdduna bi doon daanu tey jii, amul kenn koo xam ne rek dafa war a taxaw teg sama vocal. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, man duma fay doomu aadama ne ko waxal ma, duma fayal doomu aadama ne ko défendre ma, duma jox nit sama xaalis. Man sama xaalis, xam nga ci lan lay dugg? Suñu jàkka yi nekk suñu koñ, donte sama xaalis lewul, fa lay dugg, ndax nee nañ xeesal ku koy jaay xaw ma lan ak lan ak lan. Sama xaalis day dugg ci jàkka ji. Jour bi ma waree dem Touba, laa yëkkati 500 000 pour ñu changer buntu jàkka ji. Vidéo bi dañ ma ko envoyé waat ci jàkka ji, ma jomm ko dugal sama TikTok, parce que nit du def lu baax ba pare di ko dugalaat ci TikTok am. Day mel ni yow defaloo te Yàlla tax, da ngay def pour wanewu. Man sama xaalis donte du lew, ndax xeesal laay jaay, waaye jaayuma xeesal dong. Man damay commerce, man damay jaay dàll, damay jaay saak, damay jaay yére, damay jaay lépp laay jaay. Man Adji Mass, man Mame Ndiaye Savon mi ngay topp ba tax ngay dégg lu ne ci àddina, ba tax ñu lay wax lépp lu ne ci àddina, sa plainte bi retiré ko, nga ànd ak aji kuy muñ. Yow doo dégg loo déggul woon, duñ la wax luñ la waxutul woon. Nañu bàyyi lépp ci loxo Yàlla ak sunu borom. Man ñenn rek laa dul baal, ñenn rek laa dul baal, mooy ñi taaloon seen panel yi di wax ci man n'importe quoi. Ñooñu duma leen baal. Maa ñoom dañuy dem ba ci kanam juge, lu ma juge may ma jël. Mais nit kooku nga xam ne tey moo joxe say vocal ak wax si yow, mës na la defal lu baax. Donc yow mës nga ko defal lu baax, donte yow mës ngeen a ànd te Yàlla rek tax. Jëlal lépp nga teg ci loxo Yàlla ak yonent bi. Yàlla gën a gaaw livreur. Looy ragal? Yow baax nga ba pare, nit mënu laa bonal. Adji Mass, man boo bonoon lu toll ni tarafatal ay ni, du ma ànd ak yow, ndax du ma ànd ak ku bon. Te bis boo toogee man di ma dalale ak ci kanamu nit ki, dootuma ànd ak yow. Te defoo ci benn. Dangay ànd ak man te Yàlla rek tax, ñuy ànd te Yàlla rek tax. Nga nekk nit ku set wecc, nga nekk nit ku baax. Sénégalais yi sax xamuñu la. Man miy toog ak yow, man maa la xam. Te amul lenn loo xam ne rek danga koy jël di ko dóor ci kaw sénégalais yi pour wax ma ko, pour ma defanteeg ñoom loolu. Chaque jour bu ñu toogee suñu ambiance sañu nekk kaf foo reeta. Adji Mass dama koy woo pour mu ñëw ambiance ak man, ah, ma yëkkati sama alal may ko, ndax damay kontaan ci moom. Te donte day liggéey. Adji Mass dem na Chine, dem na Turquie, dem na Maroc, dem na Dubaï, dem na tous les pays yi nga xam ne tey jii fa ñuy dem di jëndi bagage. Kon kooku amul dara loo xam ne da koy toppee Mame Ndiaye Savon, xanaa ànd ak man ci ngor ak jom ak gore. Te su ma demee bay ànd ak Adji Mass, magam da ciy joué Fatim. Fatim danaan ko mu Adji Mass àndal bugguma, bu ànd ak Mame Ndiaye Savon sama xel dal na.
Te yaakaaram boobu Fatim am ci man, duma ko mës a tas si àdduna. Damay ànd ak yow te Yàlla tax. Mais bu fekkee man bëgg nga ma te Yàlla rek tax, ñooy ànd rek te Yàlla rek tax, te nga bëgg ma ba àdduna bépp di ko waxtaanee, plainte bi nga dugal, retiré ko. Loolu jarul plainte, jarul plainte. Tax bu dee benn fan lu baax sax ànd ngeen ko. Xanaa xamoo àtte Yàlla gën bu nit, àtte Yàlla moo gën bu nit. Te yow yaakaar naa lu ma la wax ci àdduna danga koy def. Balaa maa taal sama live laa la woo ne la aji, nga ne maa ma ne la retiré plainte bi. Nga ne ma lu tax? Ma ne la damaa gént Serigne Fallou Mbacké, retiré plainte bi. Nit ñi wax nag kenn mënu leen a teree wax. Ngay def ñuy wax, ngay ñàkk def ñu wax, nga bëgg a def ñuy wax. Man nag leen dong laa am lu may conseiller Sénégalais. Man Mame Ndiaye Savon fii laay toog ci internet bi. Nit du ma xokkatal, nit du ma ñoññatal, nit du ma teree direct, nit du ma teree jaay. Ndax fii laa dëkk ci réew mi, du ma judd jéeri, du ma maasude, fii laa dëkk. Damay sant Yàlla nag, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Sénégalais yi aw ma seen fay. Tey bu ma demee ba taxaw ba dëgër, sénégalais yi ñoo ma jàppale. Ndax dangay xool ba acharnement bi amee, sénégalais yëpp a taxaw, ñëpp a taxaw taal seen panel, ñëpp naan Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon. Loolu rek, loolu doy na mbégte. Tey xam nga fan la doon méttee? Ñu tuumaal ma wax ju ñaaw ji, sénégalais yëpp croiser bara. Waaye ku xool ci diggante 4 fan yi, sénégalais yi dañoo takku ba dëgër jàkkaarloog man, di ma waxal lu baax, naan fii lay liggéeyee, ñii ñu leen di saaga, ñii jël seen compte dindi lépp taf Mame Ndiaye Savon. Kon loolu man duma sant Yàlla? Man maay kan ba kenn du wax ci man? Damay sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur. Moment difficile boo ci nekkee, ki lay jege ak ki lay woo mooy sa mbokk. Pourtant Rox dañu naan nit ku bon la, Rox dañu naan nit koo xam ni la day wax li, day wax li. Nox maa ngi moom ñoo yem. Boo dindi woon xolu Rox, dindi sama xol bi, barki Seydina Muhammad, nga teg xolu sénégalais yëpp, ñun ñaar ñooy njëkk a jarle. Parce que nit mi ngi wax te nekkul ci moom. Pourtant daf maa woo, jotuma, mu bàyyil ma message. Rox daf maa woo, jotuma, mu bàyyil ma message, wax ma ay kàddu, wax ma ay kàddu, ay kàddu gor, ay kàddu mag ak rakk. Te bu ko neexoon du ko ci fekk. Te Rox bu fekkee mi ngi ci direct bi di ma dégg, Rox musuma koo woo téléphone ne ko Rox damaa bëgg nga kaawal ma kii, wala ma yónnee la xaas, wala Rox damaa bëgg a far. Musul am. Te xale yépp a koy def. Musul am. Xam nga lu ma àndeek moom Pikine, mu nekk sama mag, ñu am man ak moom heure heure, am maak moom jaar-jaar. Ñu jóge ci jaar-jaar boobu, ñuy ànd te Yàlla rekk tax, di ànd te Yàlla rekk tax. Su ma defee lu dul yoon, da ngay dégg buy direct danaan Mame Ndiaye séqatuma ak moom lu may toogee ci internet bi di ko wax kii que ce soit. Xam naa ko, yor naa numéro, su ma ko soxlaa foofu laay jaar. Mu def geste bu rafet, woo ma téléphone. Te dëj bi ci moom laa ko yëgee, parce que man damay seetaan Rox. Xanaa xamoo man direct Rox dama ciy jàngat. Léeg-léeg mu wax loo xam ne damay jël lu bon ma teg ne jël lu baax taf ci sama, parce que nit noonu ngay doxalee. Tey ñi taxaw di ma waxal lu bon lépp, ku ci ne am naa fa ma jaar ak yow. Ku ci nekk bu dee benn fan sama dërëm teqat na ñëw ci yow. Damay ànd ak nit te Yàlla rekk tax. Man musuma fay doomu aadama ne ko waxal ma ci diw, musuma kompaloo ak nit ne ko waxal ci diw. Kenn du teg samay vocal, parce que dignité boobu Yàlla may na ma ko. Man danga may woo duma la jël, danga may woo ma gis sa numéro duma la jël, nga vocal ma ma lay viite duma la jël, nga envoyé message ma lay xool te duma la jël, parce que intéressé woo ma. Xam nga lu tax intéressé woo ma? Man li may am du nit a ma koy may, man maa koy may sama bopp. Man Mame Ndiaye Savon, man li may am man maa koy may. Barki Seydina Mohamed, li may am man maa koy may sama bopp, du doomu aadama. Pourtant bigi mi démb woote na fu jotuma, lu ne la wax, lu ne, lu ne, lu ne, lu ne. Barki Seydina Muhammad, damay sant Yàlla, ma julli ci yonent bi. Joojo Golostin bi mu jógee dëj ba takk daf maa woo. Joojo Golostin tey lu ne man li ma waxanteeg Joojo Golostin, li ma wax Joojo Golostin waxuma ko sax aji ki dem. Joojo Golostin li ma séq ak moom, wax ko ak moom ci internet, sëw bis ak moom, waxuma ko sax aji ki dem. Barki Seydina Muhammad. Te Joojo Golostin bi mu jógee dëj ba daf maa woo jooy ne ma muñal.
Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma muñal. Man li jotoo weesu sama diggante ak Joojo Golostin laay jooy, waaye du lu feeñ te mënta jaaykatu diw yëpp a ngi fi, kenn woowu ma téléphone. Pourtant biñ ma tuumaalee, ku ci nekk yor nga sama numéro, nga woo ne ma ah yow de defal lii, waaye bul tontu, bu kenn woowu ma. Mel num Joojo Golostin moo ma woo téléphone di ma mastaw. Mel num Joojo Golostin moo ma woo téléphone, man Maam Ndiaye Savon, di ma mastaw bay jooy, di ma wax kàddu yoo xam ni dangay xam ni kii amul xolub kiñaan, di ma wax wax yoo xam ne amul xolub kiñaan, di la expliquer loo xam ne dangay xam ni kii bu la jàppaloon dara du la ko expliquer. Ma koy sant di ko gërëm. Man nit mënatumaa may lu ma amul ci àdduna. Yàlla teral na ma de, Yàlla teral na ma. Man li ma takk ci or ci màggal bi war na dépasser 100 millions. Li ma takk man ci or te lépp maa ko moom, amul kuy taxaw ne maa ko teggil natt. Man damaa araamal natt. Amul ku naan maa ko teggil natt, amul ku naan maa ko jox, amul ku naan maa ko lebal, amul maa ko nii. Sama kër sëriñ bi, sama kër gi ma demoon dem defi ci sama màggal, amul kuy taxaw ci àdduna ne bor yi damaa jël ba jël ma ku may ataayaal, jël ku may dibeel, jël képp koo xam ne lépp laa jël. Amul ku ma amee juróomi dërëm ci màggal gi. Kon damay sant Yàlla. Kon nit da ngay ubbi sa xol te mu yaatu. Man te Joojo Golostin sama rival la, parce que day jaay diw, damay jaay diw. Waaye gis nga bu naqar amee, naqar dëdd ci àddina, dangay génn lépp loo xam ne tey lii la nga teg lu baax. Su ko neexoon danaa duma woo Maam Ndiaye ñaw, kii dafa la jël nit ñi, waaye lii lañ ciy def occasion, kii nañ fexe mu génn TikTok bi fii nañ, parce que rival laa nag. Xam nga lu tax ma ne rival laa? Amul jaaykatu diw buy samp di jaay lu ma dul jaay. Man su ma leen nee damay xëy promo am ma jaay 6 millions, du ngeen ko gëm. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, billaahi wallaahi wal kitaabi, rival bu mag laa. Waaye dafa dindi loolu lépp teg na le ne kii dama koo jàppee comme ku ma bokkal ndey ak baay. Problème bii dama koy soutenir. Woo ma wax ay kàddu yu rafet, ne ma dem naa dëj ba, def naa lii, lii laa fa def, gën a la yokk nga góorgóorlu. Te Maam Ndiaye Savon fexeel nu ñu gisantee. Joojo Golostin loolu la ma wax, fexeel ñu toog, parce que damaa bëgg lu baree baree bari man ak yow ñu liggéey, ñu toog ñu waxtaan. Bu ko neexoon danaa duma ci fekk, kii sama rival la ñaw, waaye def ko. Te waxal naa ku ne ci réew mi, defal naa ku ne ci réew mi. Tey biñ ma tuumaalee ñëpp nii lañ def, ñi may déranger ak ñi ma déranger wul ñëpp nii lañ def, waaye jàppewu ma leen ko, parce que damay xam ni foofu la seen xel toll. Ndax bisa ngi ñëw, tuuma bii du man dong lañ koy def ci àddina. Tey lii ñu ma tuumaal, buñ ko tuumaaloon man sama mbokk jaaykatu diw, ma futteeku ba set. Loolu leer na leen yéen ñi may seetaan. Tey lii ñu ma tuumaal man, buñ ko tuumaaloon keneen ci jaaykatu diw, yéen xam ngeen sama jikko, xam sama xol, kon ma futteeku ba set, jàkkaarloo ki tuumaal kii, maak moom, maak moom ba juste repose, parce que loolu laa mel. Xol maa ko gën ci àddina. Am na loo xam ne rafetul ci sa nawle. Nañuy seet lu rafet ñu di ko def, nañuy wax lu rafet, nañuy jëf lu rafet. Maam Ndiaye Savon ku muy déranger da ngay gaañu. Xam nga lu tax? Yàllaa ko fi teg. Bis bu ko fi Yàlla soobee pour jëlee ko fi, loolu mindaafun mënu ci dara. Man ni ma mel Yàlla la. Man amul milieu showbiz ku ma tolloog doole. Lu ma ne lii dama koy def tey, bu subaa dama koy def. Loolu Yàllaa ma ko may, mu doon force ci man. Feebuloon naa nag, commencement bi dama feebuloon, waaye dama jékki-jékki saay rek jóg ñu man may gaynde. Lii doo nga ma dese woon. Jiiñ nañ ma lu ne, jiiñ nañ ma lu ne, lii lañ ma mujjee ji. Waaye lii ñu ma mujjee juñ dafa rëy. Muy lan? Muy tuuma. Ñoom mama jata ñëpp di ma woo téléphone, amul ku des di ma défendre, di wax guddi, di wax bëccëg, di taxaw. Yéenay gor, ndax nit ki boo dee ànd ak moom sax ba reyante ak moom, ba ngeen dóorante ay paaka, dóorante ay jaasi, nga xam ni kii du nit ku bon. Buñ ko waxalee tuuma bu rëy bii, yow jëlal xulloo bi teg na le. Te man defal naa ku ne lu baax.
Te man ñi ma doon àndal ñoo ma gën a xam, xam nañ ni man du ma rey mbóot bay rey nit. Man damay fekk mbóot sama kaw la, nii laa lay seppee sànni, du ma la rey. Kon dañuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di jéggaluwaat Sénégalais yi bu baax a baax a baax a baax. Man loolu rek a ma dese, jéggalu Sénégalais yi, ndax tey Sénégalais yi mënoon nañoo ànd, mënoon nañoo tombe ci piège bi, mais tombe wuñ ci piège bi benn yoon. Sénégalais yi mënoon nañoo tombe ci piège bi, waaye tombe wuñ ci piège bi benn yoon. Sénégalais yi tey mënoon nañoo taxaw ñu ne Mame Ndiaye Savon lii, ñu taxaw ni carrément lii ak lii, mais defuñu ko benn yoon. Sénégalais yi may dooleel. Man damaa dem ba ne man Sénégalais yi kon bëgguñu kenn, man rek lañu bëgg, suivre ñu kenn, man rek la ñuy suivre. Jour bi ma directé 60 000 ak lu teg personne ñu may taxaw di ma seetaan. Kon Sénégalais yi bëgguñu kenn ci àddina ku dul man, te gëm naa ne Sénégalais yi bëgguñu kenn, man lañu bëgg, ndax ñu ngi may défendre. Xam nañ ni damaa sikk, maa raw taat buy tàkk, kenn mënu koo solol tubay. Sama maam daf ma doon wax ay kàddu yoo xam ne biñ ma jiiñee affaire bi, loolu laa taxaw di xalaat, loolu laa xalaat di taxaw di ko xalaat. Sénégalais yi taxaw dëgërlu. Waa Kim Maam Ndiaye Savon lekkuñu naanuñu. Ñi nekk Europe, ñoom Adja, ñoom Maam Jaara, ñi nekk Europe dañuy wax di taal seen panel yi 24 heures sur 24, parce que xam nañ ni ma àndee ak ñoom. Ñoom ñi ma fréquenté ci màggal gi xam nañ ban xol laa am. Ñoom ñëpp di rayante ci TikTok bi, di jël seen leader di ko dugal. Maa njëkk am kim ci TikTok bi, man maa njëkk am kim. Te ña ma doon topp ba tey ñoo may topp, ña ma bañoon sax dañ maa bëgg ci lii. Xanaa xamoo démb sama goro daf maa woo wax ma lu am solo, ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma diis naa TikTok bi, tuumaal bi ñu la tuumaal, ne ko waaw. Mu ne ma xanaa xamoo Yàlla bu la bëggee dimbali dëgg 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 dañ lay tuumaal, suñ la tuumaalee sa kàllaam day gën a yokk. Te ci jamono jooju la ñu nekk. Man jiñ nañ ma caga, jiñ nañ ma giwin, jiñ nañ ma lesbienne, jiñ nañ ma lu ne ci àdduna. Lenn rek moo desoon muy rey nit, te jiñ nañ ma ko. Kon man lan lañ ma deseel Sénégal? Luñ ma deseel? Desee la tuñ ma dara. Sénégal desee la tuñ ma dara. Ah bigi desee la tuñ ma dara, desee luñ ma dara. Te tey bu ma doon nit ku bon, ma tas sama sëy, bu subaa ma dem auberge, ginnaaw suba ma dem coquillage, ginnaaw suba ma dem taxawaalu ji. Ba tey vidéo nañ ko dugal ci internet bi, waaye xool nañ ci côté yooyu yëpp, mun suñu maa gis ci dara. Kuy sell ci àdduna maa la gën a sell, kuy set ci àddina maa la gën a set. Nii may toogee nii ak yéen di wax ak yéen, damaa sangu set ba set, jàpp ñëw toog, taxuma daraay sobe. Kon damay sant Yàlla, ma julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur. Sama yaay bu ma mënoon mu bàyyi TikTok bi da koy bàyyi, ndax ku may xas fa nga may xasee. Man amuma lu ma nit di xasee, du ma ko dóor, duma ko saaga, ndax fii laa xulloo ak moom te xamuñu woon lan mooy feewu xulloo bi. Ñu ne dafa toroxal yaayam, dafa def lii. Te tey ñi ñëw di la wax naan la sa yaay na bàyyi TikTok, tey boo génnee na sama yaay lii wëg lii nga werenteeg sa yaay, ñoom ñooy génn taf la naan respecté wul yaayam, lii la wax yaayam. Man TikTok bi sama yaay di jaay neexuma, na ko àdduna bépp xam, neexuma. Chaque jour damay wax, sama yaay dawul dépense, sama yaay fayul luyaas, sama yaay fayul courant, sama yaay doyewul xaalis dara. Bañ na ko ba yëree sax man maa koy jënd di ko jox. Ba ci màggal gi damaa dem di ko jëndal yére, mu ne ma bu ma jëndal, jox ma sama xaalis. Ma dem jël sama xaalis jox ko, ne ko demal nga xotti ji. Kon kooku dawul dara ci TikTok. Sama yaay li muy jaay lu mu koy doyee? Waaye ndey la, man xeer la, ma moom dog la, man nen la, bu dalee sama kaw ma daanu, bu dalee sama kaw may neexuma. Pour àdduna bépp xam ko, sama yaay TikTok bi mu nekk neexuma, ba sama papa neexu ko. Man sama papa TikTokul, xamul TikTok. Man maa tax sama papa chargé TikTok, ndax dañ daan jël ay vidéo di ko envoyé, di ko envoyé, di ko envoyé, ba mu wax nañ ko téléchargé li pour mu may xool. Man ku may xas si loolu ngay jaaree. Man amul lu ma nit di xasee ci àdduna, ndax bu dee yoonu siraatul mustaqiim maa ngi ci taxawaalu ma, defuma lu naqari Yàlla suñu borom. Nit ku baax laa, nit ku am personnalité laa, nit ku diiñ laa, nit ku deful daraay caaxaan laa. Ndax li ma tombé ci ay pièges kenn xamul nu mu toll. Pourtant démb Kaliphone bi muy direct naan Adamo dafa am benn xale bu góor bu mu woo di ko ñaan xaalis. Bi mu wanee, bi Adamo génnee direct bi di wane photo xale bu góor bi, man damaa tudd Yàlla, parce que xale bu góor bi vocal na ma, woo ma téléphone, ma ne ko coupeel sa téléphone.
Man ci laa sante Yàlla suñu borom. Xale bu góor bi daf maa woo, di ma woo, di ma woo, ma wuy ko, ne ko: "Sëñ bi, yaa ngi may woo, da nga may perturbé, maa ngi Tuubaa, lan nga may doyee loo xam ne dafa gën a important sama màggal gii?" Mu ne karak téléphone am, mu vocalaat ma, ne ma: "Diw." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Sama raq laa bëgg a jëndal ay bagages ci yow, doon la woo. Est-ce que du pièce bu ñu ma tëraloon?" Ma toroxal xale bu góor bi. Dem bi mu wanee profil bi rek, damaa yuuxu ne fuukaay. Mu ne ma ne ko: "Chaque jour danga naan damaa ñàkk sa, damaa bon, damay toroxal nit ñi. Xoolal tey kii, bu ma ko wuyu woon wala dara, lan la war a wax moom après?" Dama ko toroxal. Man piège yi may tëb moo ëpp piège yi. Man piège bu ne laay tëb. Man damay war a dem fenn sax, ñu tegal ma piège, Yàlla sunu borom faxas piège boobu. Man faxastal bu dul faxastalu dëmm def nañ ma ko, waaye dama ànd ak sama dignité, ànd ak Serigne Fallou Mbacke. Du ma dugg lu sama yoon nekkul, du ma dem fuñ may xeebee, te musuma complot ak doomu aadama pour yàq doomu aadama, musul am. Ñoom ñooñu ñëpp nekk ci TikTok bi, kenn mënul taxaw ci àddina ni Mame Ndiaye Savon woo na ma pour ma yàq diw mu may ma xaalis, amul. Adamo teraanga laa seqoon ak moom. Teraanga bi ma seq ak moom mooy dama nekkoon ci WhatsApp, sama doole néew, mu di ma may xaalisam. Ma dem tey ba Yàlla teral ma, ma koy fay lim ma mayoon. Fay bi mooy lan? Ma jël sama téléphone jox ko, su ma woowee ne ma lii laa soxla wala lii wag lii nii, ma yëkkati ko jox ko, ñu tase Paris, ma teral ko, parce que moo ko njëkkee. Su ko njëkkewul woon du ma ko def, ndax man ku ma lebal lu baax ma fay la lu baax. Mais amul ku ma ciy woo ne ko damaa bëgg nga yàqal ma diw, amul ku ma ciy woo mu di ma enregistré. Man donc li ñuy wax ci Mame Ndiaye Savon dafa ñàkk kersa, du wuy téléphone. Soo ko woowee dalay toroxal, soo ko woowee dalay coupé, su paree dalay bloqué. Lii nga ma mën a waxal, man du ma wuy téléphone, sama yoon nekku ci kenn, parce que xam nga lan laay wax chaque jour: nit mënumaa dimbali ci sama vie loo xam ne dimbalewu ma ko sama bopp, ndax bi ma soxlaa ku ma dimbali gisuma kenn, bi ma soxlaa ki ma jàppale gisuma kenn, bi ma soxlaa ku ma soutenir gisuma kenn. Kon tey du ma dem ba Yàlla baaxal ci samay mbir may wut ku ma dimbali. Man lan laay doyee ñi ci TikTok bi, ñi nga xam ne ñooy nekk di saaga ay ndey, ñi nga xam ne ñooy génn di wax n'importe quoi, ñi nga xam ne ñooy génn di wax loo xam ne tey day weer, lan laa leen di doyee? Xaw ma leen dara. Man amul kuy teg sama vocal, man amul kuy teg sama vocal, amul ku may vocal ne la lii ak lii ci man nga war a tontu ne ma lii ak lii, amul. Man Yàlla rek laa toggee ci réew mi ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke, lii laa toggee ci réew mi. Du kenn koo xam ne daf may taqal, du kenn koo xam ne daf maa war a waxal wax ju bon, du kenn koo xam ne daf maa war a jëfal jëf ju bon. Man maay jël samay xarit présenté leen, ñu dem di ma complot. Man maay jël samay xarit teg leen, ñu dem di ma complot. Man maay jël samay xarit boole leen, boole waat ñu dem ba def ma noonu. Waaye maa toll ni ni mel parce que maay déranger, ndax ku sañoon tey mel ni Mame Ndiaye Savon, waaye munoo mel ni Mame Ndiaye Savon. Yàlla Mame Ndiaye Savon la teg loolu. Soo dul góor dëgg dëgg dëgg, sa xol du ko mën. Waaye nag il est temps ma toogaat, defaraat sama toogaay. Defar sama toogaay mooy lan? Duggatuma ci kenn, sama yoon nekkatul ci kenn, defalatuma kenn lu baax. Kuñ doon rey ci TikTok bi di la daggate, sama yoon nekwu ci, duma jëlalati kenn revanche. Parce que tey bi sama coow li taxawee, nga xam Mame Ndiaye, xam ay qualité am, war a taxaw ci kanamu Mame Ndiaye Savon, war a défendre Mame Ndiaye Savon, war a wax ci Mame Ndiaye Savon, ndax xam nga jikkoom, nga croiser les bras def nii. Te tey bu doon yow la, Mame Ndiaye Savon fëkk musóoram, takk ci ndiggam, jàkkaarloog sénégalais. Tey ñi nga doon defal lu baax ñëpp war a def noonu, taxaw def nii di seetaan, teg ci yor seen bëñ di soccu, naan di wokk seen oom, naan na gën a yokk coow li, na gën a yokk ba mu paree te ndax Mame Ndiaye moo ñuy déranger, ndax Yàllaa ko may lu mu mayul kenn. Waaw, man damay sant Yàlla, ma julli ci yonent bi, ma sant samay ñaari waajur, di sant ñépp nag, di leen gërëm, di baalu ñépp àq. Maa ngi baalu ñépp àq. Duma wax luñ may doyee dee, duma waxati ci TikTok loo xam ne dañ nit ñi dañ may gis di ko xeeb, duma wax ci TikTok n'importe quoi, duma waxati loo xam ne mooy loolu. Ku bëgg a jaay, demal nga jaay li sa bopp. Amatul ku may tànnaas ci àdduna, comme dee gi dafa gaaw te maa yor ruu yi, dama lay tànnaas tey, bu subaa nga génn àdduna, ñu ne man maa la rey. Yéen jaaykatu diw yi, takku leen ba dëgër, ngeen tànnaasante seen biir. Tànnaasuma kenn.
Amatul benn jaaykatu diw bu may focus ci yow naan la waaw lii wëg li amatul. Déedéet, loolu amatul. Sama njaay laay jaay léegi, sama jaay bu jeexee ku ne dem. Njaay la tuma kenn, tànnaasuma kenn, histoire tuma kenn, xeexatuma kenn, reyante tuma kenn. Déedéet, loolu yépp defuma ko, dootuma ko def, duma ko defati ba koroog yombal xiyaam, parce que da nga koy def doo ci am lu baax, da nga koy def ba pare doo ci am lu baax, doo ci am jërëjëf. Xam nga léegi lan moo ma ñor? Sama liggéey, voyage, dugal samay conteneur, focus ci sama liggéey. Man damaa neex, su ma toogee ci internet bëgg ñu jënd, damay wax lu neex, xale yi jooyoo ba wat. Lenn rek laa xam ne nit duma ko tere ci àddina, muy toog ci sama siège bi fas yéenee jàkkaarloo Sénégalais, fas yéenee wax, nit du ko tere. Man gaynde laa, man kenn du ma xoqatal, kenn du ma ñoññatal ci réew mi. Fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, te fii laay liggéeyee, te fii laa koy tabaxee, te fii laay santee Yàlla. À part ça, loolu amul lu ma kii nu mu tudd fuu. Yow fuu sa kooku kan la fuu? Dafa am benn xale bu jigéen buy direct chaque jour di xulloo fu naan ma kii xaw ma kan la, xaw ma nu mu tudd sax laa bëgg a xam. Mu ngi nii ci direct bi, te mu def afro bi, kooku noonu te mu nekk Europe def afro bi, nu mu tudd?
Lili.
Lili.
Lili national.
Lili national, maa ngi lay gërëm yow tamit di la sant, ndax duur ba coow li amee ba tey amoo jàmm. Waa Kim Rox moom aw ma seen fay. Waa Kim Rox maa ngi leen di sant di leen gërëm. Fallou Thiam maa ngi lay gis foofu di la sant di la gërëm. Waa Kim Rox amuma seen fay. Boobu ba tey ñoo nekk ci guerre bi di guerre koroog, boobu ba tey ñooy wax. Waa Kim Rox chaque jour ñooy nekk di wax. Yaa ngi dégg waa Kim Maam Ndiaye moom duma leen sant, dama leen di ñaanal Yàlla, dama leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax. Fallou Thiam maa ngi lay nuyu, dama leen di ñaanal Yàlla bu baax a baax. Bigi dama lay sant yow tamit di la gërëm, ndax li nga def cuune mënu ko, li nga def nit ku baax moo ko mën, di woote di joxe say conseil, di woote di jëflante lu baax. Mama Diatta maa ngi lay sant di la gërëm. Yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, parce que boo limee fii te limoo kii rek da ngay juum. Waa Kim Maam Ndiaye moom du ma leen sant, dama leen di ñaanal Yàlla ak yonent bi ak Alaaji Fàllu Mbàkke. La vrai aw ma fayam, la vrai boobu ba tey mi ngi guerre. La vrai aw ma fayam, la vrai moom man damaa toog rek ma ne la vrai Yàlla nit ku Yàlla wàcce la rek kuy topp Maam Ndiaye Savon. La vrai musuma ko may juróomi dërëm, la vrai musuma ko message, la vrai musuñu séq maa ngi moom fayante, mu sama dërëm musta téqat ñëw ci yow, xawma sax la vrai. Waaye boobu ba tey mi ngi takku ba dëgër jàkkaarloog waa internet bi. La vrai ngi kaas, la vrai ngi coow, la vrai ngi wax, la vrai ngi def lépp. Kon nag xam nga instant yi lan moo ci des? Ñu focus. Gàmm gi kañ la? Ñaata jour ci des? Léegi damaa bëgg a jàmb ji dem usine ba. Waaw, yére yi ma soloon ci màggal gi may naa ko Kim Maam Ndiaye Savon. Saag yi ma soloon ci màggal gi, saag yeeg dàll yeeg yëpp may naa ko Kim Maam Ndiaye Savon. Donc dama ko bëggoon maye, mais àdduna wóorul, parce que tey mën ngaa may sa noon sa yére mu dem def ci leneen, mën ngaa maye sa noon sa lélé. Te man xam naa ni man ñi ma gën a bëgg ci àdduna te duñ ma def dara loo xam ne tey sama avancement rek lañ bëgg, waa Kim Maam Ndiaye la, ñoom laa may yére yi, parce que yére yi du benn bu ma ci sol, am na yu ma solagul, yi ma sol ak yi ma sol yëpp Kim Maam Ndiaye laa ko may. Ñoom rek laa ñemee jox sama yére. Waa Kim Maam Ndiaye Savon ñoom rek laa ñemee jël sama yére jox leen ko, parce que xam naa ni man duñ ma rey, xam naa ni man sama yokkute buñ demoon si sëriñ yóbbu sama yére, xam nga lu ñuy wax? Maam Ndiaye na yokk ba yëg ko. Tey bu doon réew mi ñu nekk réewu jàmm la, damay teg nii yére yi, ku woote ma jox la bi nga bëgg, ku woote ma jox la bi nga bëgg. Waaye nag réew mee toll ni ni mel, dinaa jël lépp teg ko ci loxoy Mina. Ku war a am ci yére yi nga am ci, ku mënta am ci yére bi ma jënd tisi mottali leen. Yéen ñi gàmm gi, taalibe seex yeeg yépp ñi nekk ci Kim Maam Ndiaye, li ma soloon ci màggal gi yépp may naa leen ko lépp. Saag yi ma yor ak pochette yi ma sol ak dàll yi ma sol ak pochette yeeg or yi nag mayu ma leen ko. Laa ilaha illallah, or yi moom mayu ma leen ko, bu leen may indil ay problème ak ay jafe-jafe. Or yi mayu ma leen ko de. Xam nga mën dégg, xoolal yéen sax xam ngeen ma, yéen kenn du leen nettali seen leader, yéen kenn du leen nettali or ya, or yi mayewu ma ko de. Damay bañ kii naan maa àppo bi mu takkoon bu yisu màggal, kii naan maa àppo bi mu defoon ba mu ràngoo, kii naan dugguma ci jafe-jafe àddina ak ay problème. Yére yi ma sol yëpp 10 valises la, 10 valises la, bokkut ak dàll yi, bokkut ak dara. Am na yu ma sol, am na yu ma solut yëpp. Suñu paree dinañ ko dajale Yëre yaa ngi Touba, indiwuma ko, mais damay dem Touba ci weekend bi. Yëre yëpp dajale naa ko, jox ko kim Maam Ndiaye Savon ci xol bu sedd guy. Ku amul ma jëndati si jox la yëre yëpp, parce que du ma ci solaat benn. Am na yoo xam ne dama ko ñawlu woon, sologuma ko, yëpp dajale naa ko. Li ma yóbbu woon 10 valise la, ak yi ñu ñaw, yi ñu ñaw ba pare, ak yi tëyëri teew ak yëpp, dinaa récupérer yëpp, ma génne ko jox leen ko ci xol bu sedd guy, parce que man yéen laa gën a wóolu jox leen sama alal ka toog ci internet bi di ko maye. Ndax tey bu ñu taxawoon, man gëm naa ni bu ñu taxawoon wala jël bakkanu Maam Ndiaye, ñiy tëdd pour ñu jël seen bakkan dina bari. Waa kim Maam Ndiaye Savon rek laa mën a waat ni la vrai nag fu ma koy gisee xawuma ko. Dama bëggoon jënd téléphone 16 Pro Max may ko. 16 Pro Max laa bëgg a may la vrai, ndax la vrai li mu xeex ci digg réew mi, maay jënd 16 Pro Max. Damay dem voyage bu yàggul dara, jënd ko ñëw may la ko la vrai. Ndax xaw ma góor nga, xaw ma jigéen nga, xaw ma dangaa war a sol yére, xaw ma dangaa war a takk si ceeñ. Yaa ngi dégg? Di kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen sant. Lili yow moom aw ma sa fay, lili yow aw ma sa fay. Waa Europe ñoom Adja, ñoom Jaara, ay man Jaara, Jaara ndeysaan amel naa ko àq. Xale yëpp taxaw takku ba dëgër, di rayante, di dóorante ay jaasi, di defante. Aw ma seen fay, damay sant Yàlla rek, ma julli ci yonent bi, ma sant samay ñaari waajur. Donc nag Tijaani papa Alla Diop moom aw ma fayam, dama koy ñaanal moom ak Tawféex Mbaay. Papa Alla Diop gis ngeen ko, dem na ci dëj ba, ñu interview ko, mu wax, wax na ndeysaan, moom daf maa bëgg. Bébé Eva tamit dama koy ñaanal, bébé Eva dama koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Bébé Eva dama koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xolub muñ. Boobu ba tey gisoo leen ko, dafa jooy ba mënatul. Ñun ay jullit lañ, lu ñaaw duñ ko def, lu bon duñ ko def. Bébé Eva boo gisee da ngay xam ni kii nekkatul nit. Dama koy ñaanal te Yàlla rekk tax, Yàlla na ko Yàlla may xolub muñ, Yàlla na ko, ndax moom man li ma génn mën a défendre sama bopp, moom fekk ko ci. Ñu ngi koy saaga ndey, ñu ngi koy taf, di ko waxal wax ju ñaaw, di ko jëfal jëf ju ñaaw. Awuma fayam moom, parce que lu mu dégg rek man maa tax. Mais bébé Eva sama xarit la, lu mu dégg ci àdduna man maa tax. Di ko sàmm, Yàlla sàmm ko, aar ko, yiir ko ci darajay Seydina Muhammad. Yow mi may woo, damay direct, su ma paree dinaa la woo, bul dagg direct bi. Yaa ngi dégg? Di gërëm réew mépp, di sant réew mépp, di sant lalal basang, maa ngi lalal, maa ngi koy sant, di sant ñoom mama Jaata, képp koo xam ne dangaa taaloon sa panel ndax Maam Ndiaye Savon, maa ngi lay sant te di la gërëm. Di leen wax nag, wax ji dootuma ci wax, nanu gas lépp suul. Yow mi may woo, arrêté sa wootu. Nañu gas lépp suul. Kenn rek laay jël muy mbaaya. Nañu gas lépp suul, nañu gas lépp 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 suul. Tey laa ci mujjee wax. Waa mbaaya, Gambi, Gambi dama am seen fay, Gambi ma seen fay, Gambi.
Gis nga yow.
Ah.
Yow dama ragal ni sooy dee doo dee rek bàyyi, doo dee ba ma fi, da ngay dee yóbbaale ma.
Yee gën a neex.
Ndax man su ma deewee bu ma kenn autopsie, yaa ma rey.
Waaw.
Fan yii yëpp maa ngi jàpp sama ñaambur, jënd sama maandu ci biir kaa bi, waaye mënumaa maandu, mënumaa toog. Ñëpp ak may wax, ma ne leen faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen.
Dëgg la.
Waaye yow laa xamul nu ma lay def.
Laay.
Gis nga bërki démb, fan yii yëpp dama am xew, nekk ci samay programme di toppatoo suma soxla, waaye li fi xew yëpp gis naa ko. Démb rek maa ngi bëggoon a dugg ci live Kaliphone Sall, sama waa ji, waaye booba dafa fekkoon may jóge Washington DC, dama demoon benn xew, xew lu riis, Gambien ñoo doon xew, ma demoon ca xew la. Waaye li ma lay wax maam, sama waxu démb mooy sama waxu tey. Gis nga yow, Yàlla moo la teral.
Dëgg la.
Te mbindeef mënu ci dara. Yàlla moo la sagal te mbindeef mënu ci dara.
Dëgg la Mbaye.
Ngay référence nag. Dama ne xale yi jigéen yi doon jaay seen bopp, ñu ci bari jël nañ seeni carte, xotti ko, folos ko ndax yow.
Tey yow li ma la expliqué ci àddina bi ñëpp di ko dégg te toujours dama koy wax, gis nga tey boo nekkoon Amérique, boo nekkoon Guinée Bissau sax dañ lay def ambassadeur. Waxutuma laa Gambie nag, dëkku gor ñu baax ña, soo fa nekkoon dañ lay aj ba ca kaw, tabax la ba ca kaw di la tiitaroo. Waaye Yàlla nag daf laa nattu indi la ci dëkk boo xam ne dañuy favoriser ku bon di xeex ku baax, muy Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal ku bon la ñuy jël favoriser la, bëgg la di la tiitaroo. Ku ñàkk jom la ñuy jël favoriser la, bëgg la di la tiitaroo. Waaye soo amee jom, baax, am fulla, am fayda, nekk référence, dañ lay bañ. Dañ lay xeex, iñaane la. Dara jàpp leen lu dul iñaan ak soxor. Xam nañ ni doo dëmm, doo jaam, doo gor benn tànk. Xam nañ ni soxoruloo, iñaanuloo. Yow Mame Ndiaye Savon, kan moo lay xool naan la da ngay kortu nit? Kan moo lay xool yow Mame Ndiaye naan la da ngay liggéey doomu aadama? Kan moo lay xool yow Mame Ndiaye Savon naan la yow reykatu nit nga? Yow ambiance kat bii, yow kafkat bii, yow mbaboorkat bii, yow ku la xool ak sa kanam gii xam ne dangaa xam dara. Yow bébé nga di, Yàllaa la teral nag. Yow sa kanamu bébé bii, yow sa tur wee mag sa aas bi di. Waaye iñaan ak soxor ak gi Sénégalais yi nekkee, man nag bëgg naa sëriñ yi jóg, kilifa diine yi nañu jóg, ñaankat yi nañu jóg, tarixa yi nañu jóg, église yi nañu jóg, jàngu yi nañu jóg, nu mu tudd saltige yi nañu jóg, ate yi nañu jóg. Sénégal dañoo soxla ñaan parce que nag Sénégal ga nit ñi xamoon ak Sénégal gii, c'est totalement différent. Hey, man ku ma xam-xam ne aw ma ak Sénégal benn affaire, waaye nag dañu amoon ay nit ñu baax. Sénégal réew mu mus a baax la, réew moo xam ne nit ñi dañoo mus a am ngor, bëggante, iñaanuñu, soxoruñu. Waaye sénégalais jamono jii, xeetu sénégalais gi am ci jamono jii mësuta am ci àddina. Dañ daan tiitaroo naan ñun ñoom, ñun borom maam ñu baax ñi. Dañuy tiitaroo naan ñoo moom kilifa yu baax ñi, ñoo moom maam ñu baax ñi. Waaye jamono bii sët yi gën a bon ci àddina Sénégal la ne. Sénégalais yi bon nañ, sénégalais yi soxor nañ, sénégalais yi iñaan nañu, sénégalais yi rànkiyee nañu, sénégalais yi dañuy xëy suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, wuruñu dara lu dul yàq doomu aadama ak waxante lu bon ak iñaanante. Lu mësta am ci àddina. Dëkk boo dem am na kaa, dëkk boo dem am na xuloo, dëkk boo dem am na kiñaan. Gambien yi nga xam ne maa leen fal ambassadeur ci xeet yi gën ci xeet yi. Man mi taxaw ne xeet boo gis ci àddina Gambien yi leen gën. Boo demee Gambie di nga gis Gambien yi di xuloo. Soo taalee TikTok bi di nga dégg Gambien di rayante. Waaye bu ñu rayantee tey, bu subaa ñu génn ci. Gambien buñ la xasee tey, bu subaa ñu fàtte ne xas nañ la. Mais sénégalais yi dañ lay toppa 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 toppee. Ey bébé Eva, Mame Ndiaye Savon reyu ko, yéen sénégalais yi yéen a ko rey. Dama ne bébé Eva, yéen da ngeen iñaan rek sosal Mame Ndiaye Savon, iñaane ko. Waaye bébé Eva, Mame Ndiaye Savon reyu ko, yéen sénégalais yi yéen a ko rey. Ndax ku dugg ci vidéo bébé Eva yi, ku seetaan interview bébé Eva yi, man seetaan naa interview bébé Eva mu def ak Mbay Kouthia vidéo, Mbay Kouthia di wax ak moom ba mu may ko téléphone buy jar 1 million. Soo duggee ci commentaire yi, yéen a ngi ko naan sa rosa bi fi nga ko teg waroo ko fa teg, sa greffage bi nangam, sa bakken bi amul yax, Sambata Ndiaye Khoudia Diop. Te yéen sénégalais yéenay bind commentaire yi. Est-ce que xam ngeen ne célébrité yi dañuy lire commentaire?
Dëgg la.
Ku def sa vidéo, bu vidéo ba siifee, baal ma, ma naan bébé Eva, ay bébé Eva, Yàlla na Eva Séduction.
Eva Séduction.
Dama ne Eva Séduction, bébé Eva di nga gudd fan. Man yoruma làmminu tooke te damaa baax. Eva Séduction, ñun ñii man mani Maam Ndiaye Savon bu paree day lire commentaire am, Adji Mass day lire commentaire am, man mii damay lire samay commentaire. Te nit ñi tey, Maam Ndiaye bu gisee vidéo buñ ko waxee dara, du xool ka koy wax, day dem xooli commentaire ya. Su commentaire positif vidéo ba du ko metti, waaye bu commentaire yi négatif vidéo ba da koy metti.
Yéen a jàpp Eva Solution di ko yekk lu mel ni talaatay ndeer, di ko xas ndax da ngeen iñaan mbuusu xaalis bu mu génne ngeen sàjju. Yéen ku dee yéen a ko rey. Sénégal réew la moo xam ne dafa neex a dunde. Gis nga nii ngeen def Eva Solution ak ko ba ci kaw. Jël Maam Ndiaye Savon bëgg koo rebese, bëgg koo yen ay wii. Eva Solution tey ba mu tëddee yombal xiyaam mi ngi leen di muulu naan ay sénégalais yi yéen a foo. Eva Solution 200 000 abonné la yoroon. Iñaane woon ngeen koo sax abonné dooleel ko ci jaayam mi. Ba da daan dem ci live kat yi, ku ne mu woo la, ku ne mu may la nanga. Man mii Eva Solution ba mu mujjee wax ak man dima commentaire ci sama WhatsApp matul sax 10 fan. Moo tax biñ ma nee deena dama tiit, ndax dama yéeg ci benn live mu fekk ma fa may ma 20 mètre mbasin, ñaari 10 mètres. Keroog rek la ma envoyé message ne ma: "Mbaaya, sa mbasin yi de mi ngi fi ba tey, kañ nga koy jël?" Ma ni ko man lu jóge Sénégal bëgguma ko, doy na. Dañ ma ciy defal tooke pour ma ñibbisi. Te man ñibbi Sénégal ak dee laa yemale. Ñibbi Sénégal ak dee dem safara laa yemale. Ma ni ko doy na, lu jóge Sénégal bëgguma ko. Kon Eva Solution tey bu deewee,
Bàyyi, bàyyi, bàyyi tur bi. Nañu wax rek.
Yéen sénégalais yi, bu deewee, xale bi bu deewee tey ngeen abonné ko ba mu mat 1 million, taxaw aj ko ba ci kaw di ko jooyle naan ko yaa baax, xale bu amoon jom, xale bu nangamoon, xale bu nangamoon. Ey, du rest in peace. Avant ngay rest in peace, avant ngay reposer en paix, tu dois vivre en paix. Te Sénégal boo fa nekkee doo dund en paix. Boo deewee ñu bëgg laa reposer loo en paix, doo ko nangu. Yow nag Njaay, li ma lay wax mooy dëgg la de. Ku ne am nga sa waay. Man sama waxi démb mooy sama waxi tey. Ku ne am nga sa waay, ku ne am nga sa nit, ku ne am nga sa koo bëgg. Waaye dama ne secret bii ma lay jox, gis nga waxoon naa la ko, defoon naa live ci sama diggu saal bi wax la ko. Gis nga sénégalais yi booy jëflanteeg ñoom, da ngay jël suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, jalla jalaaluhu wa azzal kamaaluhu, borom missile yi, borom nucléaire yi, borom bombe atomique yi rek, teg ko sa digganteeg ñoom. Lu ñu song mu jëm ci yow rek, da koy jëlaat ëlbati ko ci ñoom. Dama ne la, looy def del jiital suñu borom bi ci kattanam ak mbaaxam ak yërmandeem ci sénégalais, parce que moo leen bind, xam seen caay-caay. Gis nga juróom-ñaar ña 70 000 années taxawu yombal xiyaam ba, 70 000 aaya sénégalais yee ko moom. Maliens yi bu ñu ñëwee benn fan la leen Yàlla di atte. Gambien yi une heure de temps ñu dem. Tubaab yi 30 minutes. Ghanéens yi 2 heures de temps. Nigéria 5 heures de temps. Indo yi 2 jours. Chinois yi 3 jours. Sénégalais yi nag 70 000 ans la leen Yàlla yi géewal. Seen yaram yi di wax, seen tànk yi di wax, parce que seen mën a tooñ, seen mën a xaste, seen iñaan, seen soxor, te dara indiwul coow li. Màggal ga nga dem.
Toj ko ba
dem làngali sa sëriñ bii di sëriñ Fàllu, sañse boole kook rekle ak dal. Gisuñu ci yow ñàkk fayda goo def Touba. Foogoon nañ ni boo demee Touba da ngay dem di fecc ka, di def ay nonsense ka, di mbaboor, su ko defee ñu am lu ñuy wax. Waaye dem nga Touba sañse, takk say or, sol say yére, loo sol simmeeku, seen xol yi di dagg. E pauvre day iñaan. Pauvre yi dañoo iñaan, seen xol yi day dagg. Gis nga pauvre, xol bi day jeex, day siisu. Pauvre day bon, pauvre day soxor, seen xol yee dagg, amuñu dara, lekkuñu, naanuñu. Bu tawee pour ñu naat, taw ba indil leen problème, génn leen ci néegi mon mbott yi tëdd ci kaw lal yi naan ŋooxee ŋoox, ŋooxee ŋoox, ŋooxee ŋoox, ŋooxee ŋoox. Looloo leen jàpp. Waaye dama ne munuñ ci yow dara. Sa ndey dalaa ñaanal, sa baay dalaa ñaanal. Su ma doon yow dootoo génnati di expliquer sénégalais, parce que lii la ñu bëgg nga toog di ak di wax, di leen nettali naan leen nangam.
tey mooy dernière fois, tey
Xola buñ la nee yaa liggéey nit, génnal nga ne leen maa tay. Suñ la nee yaa def nangam, defal ni man. Man bërki démb bañ ma nee Pape Mbaye yaa toog nga ni góor jigéen nga, génn sama vidéo yi, dama leen ne maa ñuusa tey. Ne leen Stéphanie laa tuddoon, la reine des Monaco. Sénégalais loolu la ñu bëgg, ñu may la jàmm. Sénégalais bugguñu kuy laam-laami, bugguñu kuy miim, bugguñu kuy nangam. Sénégalais yi da ngay jàkkaarloog ñoom, affronter ak ñoom. Kaay ma wax la nag, bonuñu de. Sénégalais yi bonuñu, waaye dañu saay-saay. Man mii, sénégalais yi man rek la ñuy wër. Sénégalais yi man rek la ñu bëgg. Fu ñu dem Fu ñu dajeeg man dañuy kaf ak man, ambiance ak man, waaye yor nañu caay-caay goo xam ne bu ma sàgganee ñu posen sama life. Su ma leen bàyyee ci ni ñu nekkee, topp leen di leen neexal, dañ lay teg stress goo xam ne da ngay xëy dee. Di nga am lu dul jeex. Yow maam, yaa ngi am lu dul jeex, mais ku la xool xam ne you are not happy. Kontaanuloo. Dama koy liir ci sa visage, dama koy liir, te pourtant Yàlla teral na la. Yàlla may na la wërsëg, Yàlla may na la xéewal, may na la barke, Yàlla may na la teraanga, mais kontaanuloo. Ñàkk kontaan gi, sa yaay tegu la ko, sa baay tegu la ko, Sénégalais ñoo la ko teg, parce que ñoo la jàpp di la yaar yaari ni du njeeri xew. Benn xale bu ndaw, amagoo sax 40 ans, Sénégalais yi bëgg laa lekk, am maam indil maam, am maam indil maam, am maam indil maam, te doo caga, doo wuyu, doo bandi, doo fàqmaan, doo agresseur, ginzuloo. Référence nga. Yàlla dalaa jël won Sénégalais yi ne leen yow am ngeen référence, parce que Sénégalais yi dañoo màbbeeku, xeeb seen dëkk, bañ seen dëkk, iñaane seen dëkk. Barki démb ba ñee kaay leen ñu dem Espagne, waa Espagne nee nañ dañoo bëgg ku leen bayale. Sénégalais yëpp a yéeg, lafe ñi ñëw nañ, gaana yi ñëw nañ, paa yi ñëw nañ, muuma yi ñëw nañ, ñëpp a ngi doon raam. 80 ans ñu boot meer yi, ñëpp ne dañuy dem Espagne parce que dëkk bi neexul. Yàlla ne leen kaay leen, dëkk bii ngeen di bañ ne dafa naqari, dëkk bii ngeen naan neexul, kaay leen ma wan leen ni dëkk bi neex na. Am na xale bu jigéen bu tudd Maam Ndiaye Savon, ay ndox lay jaay di fanaan ci taabalu marché yi. Xaaral ma teral ko pour yéen ngeen gëm seen bopp, mën a toog ci seen réew mi. Yow référence nga. Yow dañ la waroon a def ministre des am jom ak ministre des tekki ak ministre des références. Ak la yow, parce que da nga won xale jigéen ñi dañ daan tëdd ci benn sandi su 100 francs, fataaya ñu tëdd, kaasu fonde ñu tëdd, mburu faga daga ñu tëdd, forox caaya ñu tëdd. Léegi xale yi jigéen ya daan dem di tëdd ak góor ñi ci ay benn pastel ak benn beñe, ñoom ñëpp ñu ngi ci TikTok bi di jaay. Bu nit ñi mënee jaay tey jii ba dëkk bi jigéen ñi am jom di commerce, ñii di dem Dubaï, ñii di dem Chine, ñii di teg seeni parfum, grâce à toi maam. Nañ waxante dëgg. Man mii TikTok xaw ma woon ne nit dafay jaay, waaye tey yaa ubbi njaay mi, yaa ubbi lépp njaay. Kon yow dañ la war a may jàmm, way la salaam. Mais Sénégalais yi ñoo bon, Sénégalais yi ñoo soxor. TikTok gu àddina bi yëpp, TikTok gu Sénégal moo ci gën a salte. TikTok gu àddina bi yëpp, TikTok gu Sénégal moo ci gën a bon, parce que lu bon rek lañ ciy def. Yàkkamti nañ fu ñu toroxalee nit, ñu dem fa fes fa dell. Soo woote woon wax lu baax, duñ la faale. Soo woote woon wax liggéey, duñ la lijjanti. Soo wootee ne kaay leen ñu yàq nit, kaay leen ma tegal leen ay vidéo, kaay leen ma tegal leen ay audio, kaay leen ma génne leen ay taat, ñu fes fa dell bëgg a déglu waxi nit ñi. Te nag gis nga ni looloo tax Yàlla, gis nga ndox mi commencé na di dugg ci seen dëkk bii te du dem. Ndox yi commencé di raam, warning la. Yàlla nag bu naree duma xeet, da leen di yónnee ndox di leen ko tiitalee. Gis nga nii ngeen nekkee, bu ngeen ko bàyyiwul di ngeen xëy gis musiba boo xam ne, parce que da ngeen di tooñ, da ngeen mën a tàngal xolu nit. Maam Ndiaye Savon mii ngeen jàpp fan yëpp nelawul guddi, nelawul bëccëg. Ndeyam Maam Ndiaye am ndey, Maam Ndiaye am baay, Maam Ndiaye am doom, Maam Ndiaye am njaboot. Ngeen toog jàpp ko naan ko yaa sànni doomu jàmbur ji ko. Journaliste yu mën a duuli, journaliste yi mën a duuli di duul, seetkat yi di duul, ñëpp di duul naan moo ko sànni.
Seetkat yi ñoo daa ko duul.
Ki ko xool xam ne, ki ko xool xam ne dafa xam luy kort. Kii dafa xam def lu
Mbaaye, boo bëggee dëgg.
Seetkat yi, Mbaaye, Mbaaye, waxal ci seetkat yi ñoo daa ko duul laa bëgg.
Torox, ñun dañoo torox, ñoo jaruñoo wax sax, dañu torox.
Xam nga ni fan yi Suuna Ngom sama mani, Suuna Ngom sama mag ja ca Gàmbi moo ma ñaan ak Gambien yi ne ma: Pape Mbaye, dama bëgg coow li buñ la ci dégg. Waaye sama taat
Bàyyi leen ak Yàlla. Yàlla ëpp ñëpp doole. Xolam Mbaaye, sama rakk Kumba Ja, barke Seydina Muhammad, hôpital la mujjee, sama rakk Kumba Ja. Man moom sama papa xool na ba ci yàgg ne ma nag yow mi am na lu ne ci yow. Barke Seydina Muhammad, sama yaay gisuñu ko ci internet bi boobu ba tey, parce que daf leen a metti tellement que xamatuñu ñoom lan lañu war a def ci internet, parce que dañoo dem ba bëggatuñu TikTok, parce que jëf ju bon la. Donte tey TikTok moo ma teral, may ma li ma am lépp, mais dañoo dem ñoom ba dañu mujj jaaxle, parce que am na yenn tuuma yoo xam ne kenn du ko wax as gor. Te nag ci li may wax te di leen ko wax mooy tey laay gëj a wax ci wax ji ba pare dama sama liggéey ba pare dama fiy jaaree gàmm gi ci waawan nuñ koy waxatee, njaseen yi, laayeen yi, ñëpp continuer les promo bi rek, réew mi daal daanu.
Très bien.
Lii de laa def nii.
Moo gën.
Ku ñëw duñ la jaay, jaay ñu kenn ndax amul produit.
Man de man de Njaay.
Mais suba ci kàttanu Yàlla dañ leen di continuer promo bi rek mu tërërëri.
Ba gàmm gi paase, ma daal di dem tukki, bàyyi leen ak Yàlla ak Yonent bi ak Alaaji Fall Mbàkke. Wax ji tey mooy sama dernière kàddu ci wax ji, di jéggalu sénégalais yépp. Mbaaya, lu may deset, lu ma fi deseteel, Mbaaya?
Dëgg Yàlla.
Man de Njaay, man de Njaay, Aji Maas sama xarit bi, maa ngi lay nuyu, xale bu baax bu am jom boobu sama.
Kenn du yow, Mbaaya.
Man de Njaay, benn secret laa lay jox, comme que yow wax fa dëgg Yàlla, tabaar fa kàlla, macha Allah, yow moom foog nga maslaa ak sénégalais yi. Xam nga man sax hypocrite ma, man du may maslaa, man li ne ci sama biir xol bi laay wax. Man
Nooy def, Mbaaya? Bu maslaawu na xale sénégalais yi, nooy def?
Dama ne man maslaa googu nag mooy gaañ, moo leen di gaañ, parce que nit li ci sa biir xol da nga koy man bu ma meree sénégalais yi damay gën boole leen ñoom 18 millions yëpp. Barke alxuraanu karim, man bu ma meree sénégalais yi, ku ma bu ma benn sénégalais tooñee, 18 millions yëpp laa ciy boole. Gita ngaa sa ñoom pare nag, buñ ma neexale ma ambiance taaj ñoom. Gis nga sénégalais doo leen maslaawal, da nga leen di wax li ci si biir xol. Waaye yéen li leen jig, li ma jig man jigu leen. Comprendre nga? Parce que man Yàlla daf ma séddee xeet wi nga xam ne ku leen am ñàkkoo dara, muy xeetu Gambian people. Ñu baax, mën a dimbali doomu aadama, duñ la toroxal. Gambien yi sewuñu, Gambien yi iñaanuñu.
Leen dong la yow xam nga li nga àndeek man, man xam naa li ma àndeek yow.
Dëgg la.
Du naaféq moo tax ñu ànd, du seytaane moo tax ñu ànd, du hypocrite moo tax ñu ànd, ndax ñett yi ma lim bu nekkoon ci yow du ma ànd ak yow, ndax ñi mu nekk ci ñoom ñëpp classé naa leen ca daya. Lenn rek moo tax may ànd ak yow, mooy nitu jàmm gi nga doon, ak nitu ambiance bi nga doon, ak nit ki nga xam ne da ngay nangul sa nawle. Loolu doo nga tax may ànd ak yow, ak xol bu rafet bi nga ànd ak man. Man su ma amee ku may wax, yow laay waxal. Lépp loo xam ne jàpp nga ko te di ko wax ci gasal lépp ba mu xóot nga suul. Àdduna amu solo, aji. Aji, yow duñ la wax luñ la waxalul ci réew mi.
Dëgg la.
Duñ la def luñ la defatul woon ci réew mi. Àdduna amu solo, te man kenn rek maa la jàppee, muy Fatim Samak. Ndax Fatim Samak daf maa bëgg ba màggal gi mennum Fatim moo ma yëkkati ma dugg kër. Ba ma demee Touba ba tey seetiwuma kenn, dewuma kër kenn, ndax wóoruma kenn, man sama bopp laay wër. Mennum Fatim rek laa seeti Touba. Te yow bu ma la waxee war ngaa jëf wala nga def.
Dëgg la.
Lépp luñ la wax baaleen.
Dëgg la.
L'essentiel man mii nga xam ne maay sa leader, doo am ci man lu la naqari, te doo dégg ci man lenn loo xam ne dañuy toog ne la Adji Mass, Mame Ndiaye Savon moo la wax lii.
Billaay, dëgg la de.
Kon damaa bëgg yow mii nga xam ne yaay Adji Mass Gueye, lépp loo jàpp bàyyi ko ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, si barke Serigne Abdou Karim mi nga yaakaar.
Dëgg la.
Bëggoo ku dul Sëñ Abdou Karim. Mën ngaa faj, mën nga dem ci mbaxane buñ doonee benn lu la luñ la may nga jël, mais jaru ko. Jaru ko. Yàlla teral na la ba pare, te ñu ngi waaj a tukki. Tukki Ci loolu.
Jeex na. Dëgg la.
Ba pare may naa la billet avion ci xulloo bii nii yëpp nga def, lan ngay jooyee?
Ci billet avion, jox ma terrain ni ma déwén dawal dalal la say gan dend ak man, kon dara metteetu ma. Waaye damaa bëgg rek kaaral man dara metteetu ma, mais yow man ci boppam yow laay ñaan. Man mën naa fajal sama bopp comme ni nga ko waxee, comme ni nga mën a fajal sama bopp, waaye Yàlla day boole ay nit. Nit du neex nga taxaw mu naqari nga daw. Du ma ko def, du ma ko defee, goreewu ma. Dinaa ba lépp nag ngir sa jëmm ji. Nag kuy fodoo ci réew mi maa la gën a fodoo, kuy yegg maa la gën a yegg, kuy vulgaire maa la gën a vulgaire, waaye Yàlla dafa gën a leeral. Moo tax ku ci nekk rek sincère la sa nit, ndax boo ko deful bis di nga ñëw di nga weeru, te weeru yi day gën a yokk, te teg naa lépp ci loxo Yàlla. Waaye yow tamit ma lay wax nii, comme ni nga ko waxee, arrêté lépp comme ni nga ko waxee, yamale ko fi, continuer sa liggéey.
Man
def li nga xamante ni moom moo di sa promo, continuer sa promo, jeex na. Di xaar nag keneen rek, tubarikàlla laaxal ma ba may bett sa radiateur. Xam nga dama gaaw ci saaga, dama vulgaire te dama rafet.
Saaga nag moom baaxul, bàyyi ko, jàpp la sax.
Aji Maas.
Waaw.
Aji Maas.
Mbaaye, waaw.
Fatou, may ma tuuti ma
Lili, Lili na ñëw, Lili.
Fatou, may ma ma ñëw. Aji Maas.
Mbaaye, waaw.
Dafa am lenn loo xam ne ni yow kenn xamewu la ko.
Billaay.
Laa koy wax.
Yow Yàlla dafa def nit ñi bëgg la.
Dëgg la.
Yàlla dafa def nga saf nit ñi.
Dëgg la.
Yow sa life nit ñi sénégalais yi kaay nag ma wax la. Gis nga li ma naan sénégalais yi aka ñoo bon, aka ñoo bon, gis nga ñi baax ñoo ëpp ñi bon.
Billaay, dëgg la.
Sénégalais yu baax ñoo nekk ci àddina, waaye ñi bon nag ñoo taxaw accaparer réseaux sociaux bi.
Waaye sénégalais yu baax yi ñi ngi baax ba tey, fa ndox daan taa mi ngi fay taa ba tey.
Dëgg la.
Waaye man dama tàmm, man su may wax ak sénégalais yi, dama leen di jël ñoom ñëpp dugal leen ci biir pot, parce que boo dugalul ñëpp ci biir pot, ñi bon ñooy seppi ñu baax ñi, foog ne ñoom la ñuy wax.
Dëgg la.
Waaye sénégalais yi baax ñi ngi baax ba tey, te man may jëflanteeg ñoom.
Dëgg la.
Xam ci ñu baax di ànd ak ñoom. Barki dem bi ma demee Washington DC, Gambien ñoo ma yëgal xew, jëlal ma hôtel, mais kër sénégalais laa fanaan 8 fan. Ànd ak moom muy sama yaay ju baax jooju, ajaratu Ndey Ngoone Njaay ca Washington.
Dëgg la.
Kon xam nga ne am na sénégalais yu baax, mais sénégalais yu bon yi nga xam ne ñoo soog a juddu, di lekk ci rakkin yeeg baleen yi nga xam ne ñooy teer ci géeju Malika bi. Sénégalais yu xiif yu iñaan yi nga xam ne baleen bu deewee ñu teer ci géeju Malika bi, ñu jël seeni furna di ko dagg, ñooñu ñoo soxor. Ñii nekk fii ci réew mi, ñii nekk bitim réew ak fu ne, ñooñu ñoo iñaan te bon. Yow dañ la xam ci daan sa doole, liggéey, toppatoo sa soxla. Kenn xamula ci saaga, kenn xamula ci wax lu ñaaw.
Dëgg la, jeex na.
Gis nga tey Suñ la xiirtalee ba nga commencé wax lu ñaaw, dañ la bëgg a diaboliser nit ñi, nga génn jikko boo xam ne yoroo ko.
Saaga yi sax na ko bàyyi, bàyyi saaga yi rafetul.
Gis nga man mii, fan yii yëpp dama bàyyi TikTok bi, toppatoo sama soxla, nekk ak samay Gambien, di dem ci seen xew yu am maanaay, di dem ci seen xew yu riisi, ba pare nëbb samay yëf. Parce que nag gis nga sénégalais yi jamono ji boo bëggee mucc, nëbbatul.
Dëgg la.
Gis nga bu ngeen nëbbatoo am jàmm.
Dëgg la.
Gis nga tey, xam nga lu tax ñu topp leen nii? Seen teraanga ji ngeen yor di ko wane, ñoom ñu toog amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, xiif.
Dëgg la.
Bu ñu yeewoo ndekkee mburoog fagadaga, añee ceeb bu amul jën, ceeb bu ñu tànnul, guddi gi jot ñu reeree ay cere ki fonde ki may ga. Yéen nag ngeen toog yor seen teraanga, kuy wut 1000, 100 francs tëla. Boo gisee ku yor teraangaam fi mu ne, or yi ngeen tig yëpp ñu ngi koy calculer naan or bii lii lay jar, lii lay jar, lii lay jar. Toog leen ngeen liggéey seen liggéey, bu leen xuloo, bu leen xeex, ba pare ngeen nëbb seen teraanga. Maam, dëgg la, ku am sa teraanga wane ko, maa la ko daan wax, waaye jamono bii loo mën nëbb nëbbal, parce que teg nañ la bët. Dara gis nga man mii fàtte nañ ma aji maas. Aji maas, da nga mës a un mois bi dégg nga ñu ne mbaaya?
Déedéet.
Tuddatuñ ma, mel nañ ni bokkatuma ci réew mi parce que damaa nëbbatu. Su ma demoon Dubaay léegi génne samay or, ñu commencé waat am mbaaya, indil mbaaya. Sénégalais amuñu problème, neex nañoo jëflanteel. Ay dof yu iñaan lañ. Dof bu iñaan nag, boo ko nëbbee sa teraanga mu may la jàmm, waaye boo ko wanee sa teraanga du nelaw. Danoo ndóol.
Ma eggali waatal caméra bi, ma eggi waatal caméra bi, nga may xale yi ñu siif. Doo may kenn mu siif.
Merci beaucoup.
Dëgg la.
Siifal sama xol bee metti rek. Dama la xala, dama ne woon dama ci maandu, waaye dama la yërëm.
Ne waxal Fatou.
Pape, waaw, Pape may ma ñëw, Pape Mbaye. Suñu waa ji Aji Maas, maa ngi leen di ziar.
Xaaral Fatou daaneel.
Waaw, Fatou.